Delsiwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal koor gu jot, ay waxtaan yu ñuy amal fii ci jumaa ju mag ji. Delsiwaat nañu ak yéen ci bisu fukkeel bi ak ñaar ci jataay bu am solo buñ fas yéenee amal. Ñu fas yéene ci waxtaane thème bu am solo lool boo xam ne jamono da koo laaj. Jamono da koo laaj ci waxtu wu ne, rawatina waxtu yii ñu nekk, nga xam ne mën nañ ne ñépp a ko soxla. Doomu aadama bu ne lii ñuy waxtaane tey looy yittewoo la, yaag sa njaboot, waaye yaag ñi nga nekkal ñépp. Muy ay teggin yu wuute yoo xam ne yépp dañ koy jële ci ay ndénkaane Serigne Touba, ay teggin yu wuute yu ñu war a waxtaane, yoo xam ne teggin yooyu yépp ci njàngaleem sëriñ bi, ci ndénkaane yi ku baax ki radiyallahu ta'ala anhu. Mu doon waxtaan woo xam ne waxtaan wu yaatu wu tënku lay doon, woo xam ne mbokk mi ñu war a àndal ci waxtaan wi fas na ko yéene séddale ci ay tomb yu wuute, ndax thème bu yaatu la boo xam ne buñ ne ay teggin yoo xam ne yu wuute la, yoo xam ne yépp dañ koy jële ci njàngaleem sëriñ bi. Dana jaadu lool ñu leeral lan moo di teggin dëgg-dëgg ci yaatal, waaye it ay teggin yi nga xam ne nit ki ci boppam moo ko yittewoo, moo ko soxlawoo, ak teggin yi nga xam ne day jéggi nit ki dem ci ñi muy jëflanteel. Yooyu yépp nag ci njàngaleem sëriñ bi la, ak tënk wala tëjte goo xam ne nii moom lay tëjee waxtaan wi. Waxtaan woowu ñu ngi ci fas yéenee ànd ak sëriñ Mamor Mbakke Hamdi mi toog ci suñu wet, nga xam ne jataay yi ñu def ci yoon wi miin na ko lool, muy ndaw di gëstukat di borom xam-xam te rafet la ko lool, macha allah. Moom lañu war a àndal ci jataay bii nii. Jataay bii ñu toog it miin na ko lool, jaar na fi ay yoon yoo xam ne def na fi waxtaan ak yeneen jataay yoo xam ne nii jataay yu mag lay doon ci ëtti yoon wi. Sëriñ Mamor moomu lañ fas yéene àndal ci waxtaan woowu mbokk yi. Nuy ñaan Yàlla mu may ko ak dëgër ba lii mu waaj mu fas yéene ko joxe ci anam bu jaar yoon, waaye ñi koy diglu it jariñu ci bu baax a baax a baax. Kon ngir bañ a guddal lañuy bàyyee kàddu gi sëriñ Mamor Mbakke Hamdi. Bismillah sëriñ bi.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal xéewal, di ñaanal sëriñ bi suñu borom dolli ko ngërëm, dolli ko tawféex, dolli ko ay daraja. Di jégalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati fii ci jotaay bi, ndax xam naa dañ ñoo bëgg a soññ rek sax moo tax ñu woo ñu fii, waaye du xam-xam du daraja ju waroon a tax ñu toog fi di wax. Bu ñu ko jaaroon ci yoon sax, bu ñu ñëwee dañuy bokk ci ñuy diglu rek, te ca ginnaaw a ginnaaw sax la ñuy toog bu boobaa, waaye xëy na dañ ñoo bëgg a soññ rek moo tax. Bu ko defee li ñuy tàmbalee rek mooy di ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ boroom yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko kàttan, defal ko tawféex ba mbooleem yéene yi mu am yépp ngir liggéeyal sëriñ bi mu def ko ci anam gi ma ko bëggee. Di yëkkati ay kàddu yu cant di ko teg ci loxo daayiratu Muxaddamatul Xidma gi nga xam ne ñooy taxawee jotaay bi, ñooy taxawee jotaay yi ci koor gi ak yu ko jiitu, muy daayira boo xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci seen loxo Lépp lu jëm ci jumaa ji ak lu ci aju ñu di ko taxawu. Ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen xéwal bu baax ak tawféex. Nuyoo boobu nag ñu di ko teg ci ki jiite daayira bi, muy suñu nijaay di suñu kilifa Sëriñ Afiya Buso, moo ñi mu àndal liggéey bi yépp. Tomb bi ñuy waxtaane, ni ko Sëriñ Murtada waxe, daanaka li ma ci waroon a ubbee sax moom def na ko, muy wax solo si nga xam ne waxtaan wi am na ko. Ñu ci ndokkeel bu baax waaye daayira bi. Ni mu ko waxee it, danañu ko jiima tënk rek, ndax loo xam ne sëriñ bi waxu ko ci benn fan, waxu ko ci menn at, waaye ci ay at la ko wax. Loolu suñu ko bëggee waxtaanee ci ab jotaay it, ay junj rek lay mën a doon, ay junj, waaye la muy tegtale dëgg-dëgg deesu ko wax ndax defi dul xaj. Danañ ko jéem a xaaj nag ci ay tomb yu wuute. Ci njëlbeen rek, ci lu gàtt, wax ci ay teggin nu ko sëriñ bi jàngale, nu mu ko gisee, lu mu ci diggee, lu mu wax ne njëriñ, yan njëriñ la wax ne moom la am, doog a wax ci ay xeeti teggin yoo xam ne nag mën nañ koo tibbee ci ndénkaaneel sëriñ bi. Yooyu it mën nañ ci am yoo xam ne kenn ku nekk da ko war ci boppam, mu war koo sàmmanteel, ak yoo xam ne mbooloo mépp la war ñu war koo sàmmanteel. Su ko defee danañ ci am ñeenti xaaju bokkut yoo xam ne ku ne war na koo sàmmanteel, yoo xam ne ñuy way dencante yu ne war nañ koo sàmmanteel, yoo xam ne nit ku ne war na koo sàmmanteel ak mi jëflanteel, ak biñ ci mujj nag mooy ñi yilife ak ñi yilif, teggin yoo xam ne war nañ koo sàmmante ci seen biir ngir jàmm mën a am ci seen biir. Bu ko defee ji ma tëj waxtaane bu fekkee xaj na ci waxtu wi. Ndénkaan yooyu sëriñ Murtada di wax nag ne ci la ñuy jëlee teggin yooyu, suñu ko waxee li ñu ci jublu rek mooy yoo xam ne sëriñ bi da ko daa def di ko jëme ci taalibe yi, moo xam yu mbind la wala yoo xam ne da koo wax mag ñi dégg ko jottali ko, wala da ko wax ñu dégg ko bindaat ko ñoom ci seen biir. Kon yooyu yëpp mënees na cee jëlee ndénkaan yooyu. Niñ ko xamee, ay teggin doon lu am solo lool ci lislaam ci boppam rek, ndax ay teggin bu ñu ko waxee rek ay xel dem ci jikko yu rafet, te lislaam dafa fonkoon lool ay jikko. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alxuraan di tudd liggéey bi ko fi indi, bi mu tuddee ne dafa ñëw indi alxuraan, laataa muy wax jàngal taalibe yi sa saxaaba yi, dafa wax ne day defar seeni jikko, da leen di yar. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Day defar seeni jikko, di leen yar, boole ci di leen jàngal. Te bu ngeen xoolee ci biir lislaam it, mbooleem ponki lislaam yi nga xam ne jullit bi mënu koo ñàkk a sàmmonteel li fekk mi ngi koy man, ginnaaw bu seeree ne amul benn buur bu dul Yàlla, seeree ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom a ko yebal, bu ci nekk rek buñ ñu ko tuddalee jikko la ñuy teg ci wet gi, jikko yu rafet. Bu ngeen xoolee julli, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day dox digganteem, diggante ki koy def, day dox digganteem ak def lu ñaaw ak yi nga xam ne moom la suñu borom tere. Julli dëgg-dëgg. Koor gi, la'allakum tattaxuun, ñu mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Buñ demee ci azaka, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ñu mën cee jëlee xol yu laab, bëggante am ci diggante way ñàkk yeeg ñi nga xam ne dañoo am, ñi amit mën a fàttaliku ne am nañu suñ borom bind ñoo xam ne baaxewu leen li mu leen baaxee ñoom, ak yu dul yooyu yuñ ci mën a jàngate. Buñ ñëwee ci xaj, fala rafasa wala fusuxa wala jidaala fil xaj. Lislaam gépp rek ay jikko yu rafet la, ay jikko yu rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Man kat lenn rek moo tax ñu indi ma fi, innama ci adawaatul xasr la bokk yoo xam ne day tënk. Lenn rek moo ma fi indi mooy mottali jikko yu baax yooyu nga xam ne ku fi mas a ñëw te daa woote ci turu Yàlla ci nga daa woote, damaa ñëw ngir mottali ko mu mat. Kon loolu rek dana wane teggin solo si nga xam ne am na ko ci biir lislaam, ndax bu ñu waxee teggin rek mooy ay jikko yu rafet. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di suñu buntu ci lislaam googu ñuy wax, bi mu ñëwee ndigal li mu njëkk a jot ci woote ci Mbàkke Kajoor, xam ngeen li ñu ko njëkk a wax mooy rabbi asxaabaka bil himma, sa gaa yi na nga leen yar nag, te yar leen ci yitte ju kawe, yar leen rek ci xam-xam bi nga daa jàngale nañu koy jëfe léegi. Kon li ñu ko njëkk a wax mooy na dugal yar, ku tudd yar tudd ay teggin ak yu dul yooyu. Teggin yooyu sëriñ bi jàngal nañu ko, jàngale na ko ci anam yu wuute, jàngale na ko ci barab yu wuute. Bu ñu demee ci téere bi ñu wax Nahju Xadaayil Xaaj, da koo tënk ci ñetti mbir ne ay teggin rek mooy képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër, képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko, képp koo xam ne da ngeen a maase nga def ko ni nga def sa bopp. Tariqatul adabi rahmatu saghir Kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li ajli xaaliqin ala al arshi sawa. Ak yu dul yooyu yoo xam ne sëriñ bi jàngal na ko ci teggin. Am na feneen fu mu ko tënkaat sax ne mën nga ne rek lépp loo xool mu rafet nga def ko, loolu ci teggin la bokk. Lépp loo xool mu ñaaw nga ba ko, loolu ci teggin la bokk. Fi'luka ma nazarta bi istihsaani wa tarku ma nazarta bi istihjaani. Loolu rek tënk na li ñuy wax lépp ci lu jëm ci civisme ak bonne conduite ak concept yooyu yëpp ñuy wax. Lii sëriñ bi wax ci ñeenti baat yi dafa tënku ci biiram. Mu doon lu bari ay ngëneel loolu moom ay teggin. Sëriñ bi wax na ne lépp lu nit mën a jëlee di ko ndamoo ci kaw suuf, ay teggin mooy li ci ëpp solo. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Wax ne kon bépp trésor bu nit mën a am lu muy ndamoo ci kaw yi moroomam, ay teggin moo ci ëpp solo. Xam ngeen sax sëñ bi ñett yi muy tudd ne ñooy trésor am, ñooy ay mbiram yi nga xam ne daal ñooy dëxañteefam, benn bi ay teggin la. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamoo fiddatin wala jamoo zahab. Alxuraan, jëfe sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole ci ay teggin, ne ñett yooyu mooy mbiram. Am na solo lool ndax sëriñ bi waxoon na ne lii muy woote lépp muy yoon wi ñetti mbir rek la. Mooy xam-xam, xam li nga war a xam, di ko jëfee ni nga ko war a jëfee, boole ci ay teggin yu rafet. Ñett yooyu ci la sëñ bi tabax yoonu murid yi. Al umuru ala salaasati aqsaam: al ilmu naafiu wal amalu saalih wal aadaabul mardiya. Ne ñett yooyu rek muy li muy woote lépp loolu rek la: xam li nga war a xam sa diine, di ko jëfee ni nga ko war a jëfee, boole ci ay teggin yu am solo. Xam ngeen daana wax ne ay teggin yoon yi àggale nit ñi ci suñu borom mi ngi baree ne nooy mbindeef yi, ne waaye bi ci gën a jege suñu borom gën cee gaaw mooy ay teggin yu rafet. At-turuqul musilatu ila llahi taala ala adadi anfasil xalaiq, walakin aqrabaha ila llahi taala al adabul mardi, ne wa tasawufu kulluhu adabun. Moo tax mu daa wax ne képp ku ngeen gis mu jug bëgg a jëm ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, bu ngeen di wër ku wéradi na ngeen jàpp kooku. Fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil. Képp ku ngeen gis rek mu bëgg a jëm ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, du dem fenn. Sëriñ bi jàngal nañu teggin yooyu muy wax ñaata xeet la am. Mu ne teggin yépp ñaari xeet rek moo ci am: yu dox diggante jaam bi ak boroomam ak yu dox diggante jaam bi ak ay moroomi jaamam. Néeg yi dox diggante jaam bi ak boroomam ñeent la: jëfee ndigalam yi, wattandiku tereem yi, bu ko defalee xéewal mu sant, bu ko tegee am nattu mu muñ ko. Imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawaahi wa shukru ala ni'ma wa sabru ala bala. Ne teggin yi war a wax digganteem ak mbindeef yi ñett rek la: mooy ku suñ borom teral mu teral ko, ku suñ borom jey mu jey ko, keneen kum banoonu mu ba ko noonu. Takrimu mukram wa stidraaj mustadraj wa tarku gayrihima ala xaali. Xam ngeen ñaari baat yooyu li ko sëñ bi tudd bari na lool: ku suñ borom teral ak kum jey. Yaa asiman kulli min istidraaji, loolu sax sëñ bi da koy junj ci xasida yi. Daan na ko filil mag ñi ne leen mukarram kuñ jey de mooy koo xam ne sas woo ko saa borom sas deselu ca dara, baa ñax gum ca bàyyi rek da ko gisut. Daane waaye moom it lam bëgg suñu borom bawu ci dara, nam ko bëggee amee na ko na ne kooku mooy ko suñu borom teral. Ne leen mustadraj kuñ jey mooy koo xam ne sas wi ko suñu borom sas waxuma la jeexal ko, waaye ak ñax sax dagg ko ca. Daane te teewul la mu bëgg Yàlla di ko defal. Ne loolu nag ab jay la. Sëriñ bi daan na ko firi lu bari, moo tax mu daa wax suñu borom mu musal ko ci lépp lu jëm ci ab jay. Ndax mooy rek bu ñu gisee koo xam ne tegewu ci li suñu borom yoon wi suñu borom rëdd ba noppi, li ñuy xool ñun di ko bëgg ci kaw suuf yépp mu di ko am na mu ko bëggee, yooyu jay la gu leen suñu borom di jay ngir bu ëllëgee mu gën leen a mën a yey. Moo tax sëñ bi daa wax ne teggin yooyu moo am diggante jaam bi ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam, na ngeen ciy def seen kéem kàttan. Te addabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri. Tomb bu njëkk bi muy teggin yi nga xam ne ku ne rek war na ko sàmmonteel, yu fardi Yàlla daal, yu individuel. Bi ci jiitu mooy teggin yi jëm ci diggante nit ki ak boppam. Bi ci jiitu mooy nit ki teggin yi mu war a sàmmonte diggante ak moom boppam, te mooy mu fexe ba di sànq waxtoom, sànq waxtoom mu bañ koo def, fexe ba du ko sànq, di sàmm waxtoom te bañ koo sànq. Xam ngeen sëñ bi wax nañ ci Masaalikul Jinaan ne nooyi gune gu nit ki di nooyi gune lu cher la loo xam ne nit ki mën na cee fàggu lu ne bu ëllëgee ci bu ko defee ci ak topp Yàlla. Daan ne gépp nooyi gu nit nooyi te defu ci ak topp Yàlla, loolu pertaange la bu ëllëgee.
Ak rëccu la koy jural. Daane loolu mooy defu ci topp Yàlla, waaye defu ci mooy Yàlla. Waaye su dee da cee defu mooy Yàlla nag moom, loolu mooy dëggi dëggi perte bu ëllëgee yomal xiyam. Ndax xam ngeen dunduk nit ki ay noo la yu ñu tegale, maanaam nangami nooyi la nit ki am ci kaw suuf, yoo xam ne fu mu jeexee fa la ak dundam yem, fu mu jeexee rek fa la yem. Sëñ bi ne genn gu ne nag nit ki da ko war di sàmm ba di fexe ba di ko def ci lu neex Yàlla. Mooy fexe rek baal ba sa nga sax ci li ñuy wax yoonu Yàlla, yoonu aljana. Sëñ bi waxoon na kenn ci mag ñi ne ko: ndax xamee ngeen ku nekk ci yoonu aljana ak ku nekk ci yoonu safaan? Kooku ne ko loolu de moom yomb ta xam. Mu ne ko ah kay, yomb naa xam. Ne ko dépp jëf, jëpp jëf yoo xam ne yaa ngi koy jëf te leer la ne bu dee ne woon salaamaaleykum nga ne ko bismillah, xamal ne loolu jëfi waa aljana la. Jëpp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf te bu aljana bu dee nuyoo woon nga ne ko may ma ma defaru, xamal ne loolu jëfi waa sawara la. Kon na ngeen fexe ba sax yéen ci jëfi waa aljana. Muy baat yu gàtt waaye yu tënk njàngale mu baree bari. Daana leen junj ci kon teggin bi ñu ci jiitu mooy yi nit ki war a sàmmanteel digganteem ak ay mbokkam ak digganteem ak ñi nga xam ne rek ñoom lay dundal. Sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne nit ki na fonk ay waajuram, fonk ay baayam yu ndaw, fonk ay nijaayam, fonk ay magam, fonk mbooleem koo xam ne rek jege ñaaleem la. Mbokkam yépp, wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxaru anka tarxamu. Képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër, képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko. Loolu mën naa génn sax ci biir mbokk gi, mën naa dugg ba ci liggéey yi ñuy séq fi mu ne. Ku ci sa kilifa rek nga jox ko cërub kilifteef gi, koo xam ne yaa ko ci yilifit nga koy xool bëtub yërmande bi. Daana leen junj it ne leen bokk na ci ay teggin yi nit ki war a sàmmonteeg nit ñëpp, mooy koo gis nga jàpp ne yaa koo amel cër boo ko war a jox. Wa min ta'addubika alla tanzura haqqan li nafsika ala shaxsin tara. Képp koo gis rek jàppal ne yaa ko amel cër ak teggin yoo xam ne war nga koo jox. Bal i'tabir min nafsika al adaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Sëriñ bi loolu la yaree woon it mag ñi, ba ku ci nekk boo dajeek sa morom da nga jàpp ne yaa ko war a yëkkati, yaa ko war a màggal. Xam nga nettali nañ ne fii ci armeeli Tuubaa yi sëñ Mourou Moustapha daje na fi ci ab denc moo sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Abdourahmane Lo ak ñenn ci mag ñi. Waajuru soxna Fatma lañ doon denc. Sëñ Mbàkke bi mu ko taxaw ba noppi, sëñ Mourou mooy xalif général des mourides ci jamono jooju, indi otoom jóge Daaru Xuddoos. Bi ñu dencee ba noppi, sëñ Mbàkke ak sëñ Abdourahmane Lo indi wuñu oto, mu dox ak tànkam moom ñibbi, ne sëfoor bi na yóbbu sëñ Mbàkke ak sëñ Daam Abdourahmane, moom mi jiite murid yi, mu dox ak tànkam moom dem ñibbi, ne ko yóbbul sëñ Mbàkke ak sëñ Daam. Sëfoor bi dem ci sëñ Mbàkke ne ko sëñ Moodu ne naa la yóbbu ak sëñ Daam. Sëñ Mbàkke Buso ne ko keroog bi sëñ bi di woote ci Mbàkke Kajoor daa fekk mu yónni ma ba fekkuma fa, sëñ Daam moo ma njëkkoon a moo ma njëkk a jébbalu keroog, kon demal nga jëkk koo yóbbu ba noppi. Mu dem ci sëñ Daam ne ko sëñ Moodu dane woon naa la yóbbu, ne ko wax ko li sëñ Mbàkke wax, mu ne ko déedéet, demal yóbbu sëñ Mbàkke ba noppi, ndax moom moo ma gën a jege sëriñ bi. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom fexe nga ba xool buntu bu war a tax nga yëkkati sa morom. Loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon. Moo tax mu naan bal ya'tabir min nafsika al adaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Koo gis rek jàppal ne yaa ko war a yëkkati. Tënk bi rek mooy wakun maa naasi jami'an dahraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka. Nit ku ne rek noo bëgg mu def la ko dee ko def noonu. Fi mu ne loolu bu ko ñëpp doxewoon ak jàmm day am. Koo gis foo bëgg mu teg la fa rek teg ko fa. Teggi ni yi ci des mooy sëriñ bi yum ñu jàngal ci nuyoo. Wax na ne saa boo ñëwee fekk nit mu toog ak ku mën a doon, yow mi nga xam ne yaa ko fekk si, na nga xam ne yaa ko war a nuyu. Saa bu la nit nuyoo it na nga ko fay te na nga jàmmante ak moom. Wa in yakun minhu ibtida salaami faruddahu alayhi bil kalaami. Day di wax sax ci bu ñuy joxante loxo teggin yi nga xam ne war nañ ko sàmmonteel. Wax na ñett a ngi nii yoo xam ne ci teggin yi ñu war di sàmmonteel bu ñuy joxante loxo ci la bokk. Bi ci jiitu mooy sooy nuyu nit, wa haysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani. Booy nuyu nit, boo ko joxee loxo na nga ko nuyu téye loxoom ba mu yëg ne yëg nga ne yaa ngi koy nuyu. Mooy noonu Sëñ Muntaxaa di nuyoo ñëpp rek, nga xam ne bu la nuyoo nga yëg ne yëg na ne yow doomu aadama nga daal. Waaw, yëg na loolu. Loolu sëñ bi da ko daan wax ne ixtitaaful yat dañ koy bañ, maanaam joxe loxo rek rocc ko wala joxe ay ceti baaraam, loolu bokkut ci ay teggin yi sëriñ bi daan jàngale. Daana wax it ne wa misluhu tarkul kalaam, di nuyu nit jox ko loxo rek waxoo ak moom, jàmmante woo, defoo dara, loolu it bokkut ci teggin yi nga xam ne moom la ñu digle. Nee na niki noonu it bokk na ci ay teggin ci booy joxe loxo, sumal musaafahatu bil yadayni min jumlatil aadaabi misla zeyni. Jox nit ñaari loxo, loolu ci ay teggin la bokk. Di nuyu nit nuyu kook sa ñaari loxo, loolu ci ay teggin la bokk.
Bi ci tegee mooy teggin yi ñu war a sàmmonteel bu ñu nekkee ci ab jotaay. Jotaay bu ñu nekk bu ne, teggin yi ñu fa war a sàmmonteel. Sëriñ bi wax ne saa boo nekkee ci jotaay na nga dal, bul bëri yëngutu, bul bëri wax ju bari. Dolli ci na nga néewal lool say reetaan te wartandi ko nag di xaqataay ak di yooxu ci kaw. Bari na ñoo xam ne bu ñu nekkoon fële ci ay jotaay, seeni kàddu ngay njëkk a dégg bu ñuy xaqataay. Te sëñ bi waxoon na ne wa kasratu daxki tumitul qalba fa qallilanna daxka turdi rabba. Ne ree ju bari di tex-texe ju bari day rey xolub jullit, wala iyaazu billah. Te jullit bu xolam dee mooy dootu waaru, dootu fàttali ko ëllëg, xel ma dootu dem ci boroomam. Xam ngeen sëñ bi daana wax ne am na ñett yu nekk ci alxuraan yoo xam ne moo tax ba moom di ree di tex-texi talu ko. Ñetti kullu yi nekk ci alxuraan ñoo tax taluma ko. Muy kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha faan, ak kullu shay'in haalikun illa wajha. Bakkan bu ne dana faatu, lu dul suñu borom dana fi mujj jóge, ñépp dana fi jóge ba mu des Yàlla kese subhaanahu wa taala. Sëriñ bi wax ne ñetti kullu yooyu kenn du leen xam di ree bay tex-texi, ndax da nga xam ne lu jar ree néew ci kaw suuf si. Beneen bi ci tege mooy teggin yoo xam ne sëriñ bi jàngale na ko ñu war koo sàmmanteel buñ toogee ku ñu mag wala suñ kilifa. Buñ toogee suñ kilifa rek, moo xam kilifa ak diine wala gu mën a doon wala sa mbokk. Mu wax ne saa boo xamee ne yaa ngi nekk ak sa kilifa, bul toogandoog moom ci kaw lu dul ne ngànt moo ko waral, lu dul ne ngànt moo ko waral, lu mel ne ngeen di bokk di tukki wala foo xam ne du fees mën a toog ci suuf, waaye bu dul loolu bul toogandoog sa kilifa ci kaw mukk. Wax na it na ngay dal bu ngeen bokkee jotaay, bul ko sës tamit, bul ko sësu, laa tajlis mulaasiqan, bul ñëw ba sës sa kilifa. Loolu nag bokk na ci daal ci teggin yi nga xam ne sëriñ bi digg na ko. Waaw, kilifa yi daal war nañ di leen may tuuti espace. Léeg-léeg nag am na kilifa yoo xam ne ñi leen di xàllal sax ñoo leen di xatal, wax dëgg Yàlla. Ñuy wax may leen sëñ bi, ñooñu buñ mayuñ sëñ bi rek sëñ bi feex fi mu ne. Sëñ bi nag wax na ne boo nekkee ak sa kilifa sax bul ñëw ba sës ko rik, dee ko dànd tuuti, mooy ni murid di daan nekk ak sëñ bu mag bi rek. Nee na boo toogee kilifa it bul bëri looy geesu, bul ko xool jàkk ci ay bëtit. Kilifa kenn du nekk ak moom di ko xool jàkk ci ay bët, del lamsal wala ngay sëgg rek, fekk waxul jëlu ngay wax, saa bu waxee nga wax kem lam la laaj rek. Teggi ni ci tege mooy yu ñu war a sàmmonteel bu ñu dee def li ñuy wax zikr wala wird, moo xam dañuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xasida wala ñuy wird maaxuus wala ñuy wird leneen, salaatu ala nabi, istighfar. Sëriñ bi wax ne am na ñett yoo xam ne yu ñu war di sàmmonteel la. Wa udda min aadaabi zikri zakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Ne booy toog di wird ñett yi, booy toog di zikr di tudd Yàlla rek, jàng alxuraan lu mën a doon, ñett yi na nga ko sàmmante sa kem kàttan: nekk fu laab, jublu penku, ak nga ferenkulaay wala nga toog booy julli ni ngay toogee. Toogin woowu la ñuy toog bu ñuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xasida wala yeneen, ferenkulaay wala nga toog ni ngay toogee booy julli. Ñaan googu sëriñ bi waxoon na ci ay teggin yoo xam ne wax na ne nañ koy sàmmonteel, ne képp ku bëgg a ñaan suñu borom dara, ginnaaw bu ñu sàmmonteel yëm tuddoon ca Masaalik, xam nga Masaalik tuddoon na fa booy tàmbali musuju seytaane, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kañ suñu borom, tagg ko, tudd màggam gi, jéggalu ko, wax sa soxla. Ne waaye ñett a ngi nii yoo xam ne ñett ñi moom jëruñuy sonn di ñaan, suñu borom du nangu seenu ñaan mukk. Ne ñett a ngi nii ñoo xam ne suñu borom du nangu seenu ñaan: salaasatun daawatuhum la tuqbalu qat'an kama anin nabii naqalu, mukassirul ghibati, aakilul xaraam, zul xilli wal xasadi aydan lil anam. Ne ku bëri ab jëw, koo xam ne day jëw jëw bu bari, koo xam ne day lekk alal ju araam, koo xam ne dafa amee ci xolam dara ci soxor ak kiñaan, jërul muy ñaan, suñ borom du nangu seenu ñaan. Yooyu bokk na ci teggin yi nga xam ne sëriñ bi wax na ne war nañ koy sàmmonteel. Teggin yi ci des yi ci topp mooy saa bu ñu dee fàgg lu leew, bu ñu dee liggéey, sëriñ bi jàngal nañu ay teggin ñu war a sàmmonteel. Mooy rek ñu xam ne buñ dee sàkk lu lew nañ fexe ba yam ci li nga xam ne dafa dagan, fexe ba suñu biir yi ñu bañ cee dugal dara loo xam ne lu xaraam la. Sëriñ bi jàngal nañu ko ci fu bari ci mbindam. Bu ñu demee ci Munawwiru Sudur mi ngi wax naan: laa tudxilil xaraama fil batni wala ma fihi shubhatun balil xilla wila fakul xalaalan in aradta an tutia allaha wa rasula yaa hazal mutia. Saa boo bëggee topp Yàlla yomb la, saxal ci di lekk lu lew, ndax nit ki saa bu lekkee lu xaraam du mën a jaamu Yàlla, baa lu mu jaamu Yàlla suñu borom du ko nangu. Loolu xam ngeen ñu war nañ cee bàyyi xel bu baax jamono ji, jëflante bi ñuy jëflante banque yi, xeeti carte yi nga xam ne moo am te bari lool. Sëñ Cheikh na Abdou doon na ko waxtaanee fan yi.
Ba ci jëflante yi ñu jëflante ci biir mbokk yi, muy lu jëm ci wàllu ndayale yeeg baayale yeeg nijaayale yeeg yooyu nga xam ne wax dëgg xaaj bépp daganut. Yooyu yëpp jullit ñi war nañ koo wattandiku ñoom te xam ne bokku ci liñ leen digal. Bokk na ci yim daa wax it, buñ dee fàggu, buñ dee liggéey di fàggu lu leew, nañ ko sàmmonteel, mooy di wàkkilu ci Yàlla te xam ne nag jëmmi wërsëg yi moom suñu borom noppi na ci. Wërsëg yi suñu borom noppi na ci. Moo tax mu daan wa annahu lasta tanaalu illa ma laka xat qaddara rabbun jalla. Na nga xam ne kat loo xër-xër mënoo fexe ba am ci wërsëg lu dul li suñ borom dogal ne moom nga war a am. Li annahu jafafa zaaka al xalama bi kulli shay'in kaa'inin wa xasama. Suñ borom digg yi moom noppi na ci. Ku ne lim lay sédd, ku ne lii sa alal ak lii sa wërsëg, suñ borom noppi na ci. Xam nga ñaar yooyu bokkut, alal ak wërsëg bokkut. Alal mooy li nga am, wërsëg mooy li nga jëfandikoo. Nit ki mën naa yor ay milliards muy alalam, waaye lim ci lekk, lim ci def lu baax, loola moo cay wërsëgam. Li ci des bu fi jógee ñeneen donn ko, seen wërsëg la. Moo tax sëriñ bi daa wax ne buñ dee liggéey it nañ ci sàmmonteel ndigali suñu borom yi. Te gis ngeen léegi dem bi gone yi dem ci gaal gi, Sénégal kenn xamul ñaata nit la ci ñàkk ci ay gone yoo xam ne ndeysaan dañoo demoon wuti, wuti lañ doon def, waaye nag xër gu ëpp yóbbee na ñenn ñi ñu jaare ko ci yoon yoo xam ne wóorut ba ñu bari ñàkk seeni bakkan. Te sëñ bi waxoon na ne am na ñeent yoo xam ne suñu borom noppi na ci. Wa faragal mawla min arba'in ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin xul ajal. Ne ñeent yi suñu borom noppi na ci. Dig yi ñuy dund ci kaw suuf, wërsëg yi ñu fi am, jëf yi ñu fiy jëf ak suñu mujj ëllëg, ndax dañuy texe ak duñ texe, yooyu suñu borom noppi na ci te doot ci dellu ginnaaw. Ne kon na nga xam yow murid bi rek ne wala yakunu ghayru ma yuridu wala xarasta ayyuhal muridu. Loo xër xërit na nga xam ne li suñu borom dogal kese moom ngay moom, mënoo fi amee lu weesu lool. Te dañuy wax ne ku yàkkamti aw aminam aw wutiinam mën naa bañ a rafet. Ku yàkkamti aw aminam aw wutiinam mën naa bañ a rafet. Te tënk bi rek mooy kaw suuf gii ñu ne nit munu fee muusa muusa muus ba jëlee fi wenn fepp woo xam ne bokkut ci wërsëgam, munta ne. Nit munu fee dofa dofa dof tamit ba génn àdduna wocc fi wenn fepp woo xam ne ci wërsëgam la bokkoon, munta nekk tamit. Bala nga fay jóge li nga fi am lépp di nga ci jot. Fi mu ne ba ci sàcc bi sax li mu ne woon di ko sàcc daa yàkkamti, waaye bu dee ci wërsëgam la bokk, bu toogoon dina ci jot. Kon yooyu yëpp sëriñ bi daana ko jàngale ngir buñ dee fàggulu lewit. Moo tax sax gis ngeen tur yi mu koy tuddee, du ko tuddee amal muy liggéey, waaye kasbul xalaal la koy tuddee, talabul xalaal, iltimaasul xalaal, muy sàkk lu lew. Beneen bi ci topp muy teggi ñu war a sàmmoonteel suñu diggante ak keneen koo xam ne xëy na wuute nañ ay gisin wala bokkuñu daal fu ñu nekk. Bi ci jiitu sëriñ bi wax ne saa boo xamee ne nit dalaa xas wax la lu ñaaw, teggin yi nga war a sàmmonteel, nit xas na la wax la loo xam ne wax ju ñaaw la, nee na bul mer mukk ngir wax juñ la wax, ndax ku la wax wax ju ñaaw xoolal rek sa bopp lim la wax. Lim la wax bu dee dëgg la, wax ju ñaaw la, waaye xam nga ne lii mu wax dëgg la. Nee na xamal ne bu boobaa nga góorgóorlu ba jikko jooju dañ ci yow, moo ëpp njëriñ ci yow ngay mere kooku baa ngay jiima xuloog moom. Nee na ni ngay def rek mooy jàppal ne suñ borom moo bëgg a wax ak yow jaaree ko ci kii, bëgg laa wax ne la jikko jikat jikko ju baaxut la te mi ngi ci yow, fexeel mu dañ nu mu gën a gaawee. Nee na loolu mooy lim la wax dëgg la, waaye bu dee lim la wax it wax ju ñaaw la waaye du dëgg, nee na boobu jëru nga ci mer, ndax moom lim wax taqu la fenn te bu ëllëgee dina ko lay ak boroomam. Nee na ni ngay def mooy da ngay jàpp ne rek wax ji suñu boroom la bëgg a xamal ne la jikko ji la kii wax kat jikko ju baaxut la, newut ci yow, waaye fexeel ba bu ko jege fenn. Nee na boo defee noonu ku la xasit jàmm rek moo ci mucc. Moo tax sëriñ bi daana tere lool mag ñi ñuy mer di topp seen mer. Daana leen wax ne boo meree bul ne damay def ba mu faju, bul ne damay wax ba mu faju, da ngay muñ ba mu faju. Ne ndax boo nee damay def ba mu faju day sopp ko sawar a lakk la, boo nee damay wax ba mu faju day sopp ko gaynde fàdd la, ne boo nee damay muñ ba mu faju nag day mel ne daa sopp ko ndox mu sedd nga naan ko. Xam ngeen ne daana leen wax ne leen kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Ne leen te ñu tooñ la nga muñ, war ngeen koo jàngee ci man te xam ne doy naa ci misaal. Ne ndax buñ la tooñee nga muñ, suñ borom dalay fayul tooñ nga, fay la muñ nga. Kon kuñ ci tooñ it na muñ te bu mu topp meram. Bii ci tege mooy teggi ni ñu war a jëflanteel bu ñu nit safaanu bi jàll, mooy bu la nit taggee nag, tagg la wax ci yow jikko yu rafet rafet. Sëriñ bi nee na bu nit ñëwee tagg la wax ci yow jikko yu rafet, bul woru ci lim wax, xoolal bu baax lim la wax nga xool sa bopp. Bu la leeree ne jikko yii mu wax mi ngi ci yow, na nga ko sant Yàlla Te def sa kem kàttan ba sax ci jikko yooyu ñu la wax, te xam ne suñu borom la ko baaxee. Bu dee nag xool nga ne jikko yi mu wax li muy rafet rafet sa diggante ak Yàlla, xam nga ne néewul ci yow, nee na xamal ne ñu lay tudd di tudd jikko yooyu du tax mukk mu nekk ci yow li fekk jikko woo ko. Comme ni nga xamee ne boo wéetoon di xalaat ci ñam yi gën a neex fekk da ngaa xiif, du tax mukk nga suur fekk lekkoo ci. Ne ni ngay def rek mooy jàppal ne suñ boroom a bëgg a wax ak yow jaaree ko ci kii, ne la jikko yi ñu lay tuddal kat newut ci yow, te jikko yu baax yi la, ci jikko yi nit ñu baax ñi la bokk. Kon góorgóorlu ci ngir nga mën a bokk ci gaañu baax. Daana wax it ne képp koo xam ne dañoo wuuteeg moom, suñu mbokkum jullit mu ne rek, buñ gisee ci moom ayib it, nañ fas yéene ne képp ku gis ci yéen ayib ci menn mbokkum jullitam, na fas ci xolam ne it ayib jii de du feeñee ci man mukk ba àdduna di tukk. Man raa minkum fi axihi ayban falyanwi alla yazhara zalika al aybu min nafsihi minhu awdu. Na fas ci xolam ne lii kat du feeñee ci man mukk. Daana wax sax ne ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla, na ngeen fexe ba teggin yi ngeen di jëflante seen diggante ak ñoom mooy ngeen di leen laabiire ak fexe ba tegaat leen ci yoon, waaye bu leen leen di jéppi wala ngeen di leen ñaan Yàlla. Ne waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min ad-du'a alayhi. Ki nga xam ne day mooy Yàlla, nga ñeewante ko te yërëm ko moo gën nga di ko ñaan Yàlla. Daanañu wax it ay teggin yu ñu war a sàmmoonteel ci misaal bu ñu doon li ñuy wax waxtaan, maanaam débat, ñaar ñoo xam ne xëy na bokkuñu ay gisin, kenn ku nekk di wax ngir yeey sa morom. Sëriñ bi daana wax ne booy wax ak nit ba mu wax loo xam ne amut wala jàpp nga ne demeewut noonu, bu ko wax mukk ne ko li nga wax du dëgg, bu ko wax it ne ko li nga wax amut. Nee na donte yaa ko mag, xoolal rek waxin bu gën a rafet nga wax ko ko, ne ko xëy na ah man de kon xëy na maa juum, waaye jàppewu ma ko woon nii, wala man damaa foogoon ne nangam, waaye bul wax ak moom mukk di ko wax waxin woo xam ne dana ci gisee boppam. Ne saa bu ngeen di waxtaanee ci seen biir, bu ngeen wuutee ay gisi nit, dee leen waxee ci anam googu. Ne na saa bu ngeen gisee nag koo xam ne werante moo ko tax a jóg, mooy teggi ni ñu war a sàmmoonteel koo xam ne kii moom xam nañ ne dëgg taxu koo jóg, werante rek moo ko tax a jóg. Sëñ bi nee na bu nit jëmsee ci yéen tem leneen li ñuy wax jidaal ak miraar rek moo ko tax a jóg, bu leen weranteeg moom, waaye diglu leen nag li muy wax bu baax a baax. Su ngeen xamee ne yéen ne ci dëgg, fa in kuntum ala alxaqi fala tujibuhu, bu ngeen xamee ne yéen nekk ci dëgg bu leen ko tontu, ndax xam ngeen ne yéen ne ci dëgg. Waaye su ngeen xamee ne nag nekku leen ci dëgg, fa tuubu ilallaahi, na ngeen gaaw tuubal Yàlla. Su ngeen demee ba xam ne rek nekku leen ci dëgg, fa tuubu ila aalimil ghaybi wa shahadati, ndax nag Yàlla dëgg la bëgg, donte dafa génne ci gémmiñu keneen, waaye bu nit de werante ak yéen wax leen loo xam ne xam ngeen ne moo ne ci dëgg, na ngeen tuubal Yàlla te dem ci li nga xam ne nag mooy dëgg. Bi ci topp muy teggi ni ñu war a sàmmonteel yi taalibe bi war a sàmmonteel digganteem ak nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñëpp rek. Maanaam kii nit ku baax la koo xam ne du sab sëriñ, waaye ci nit ñu baax ñi la bokk. Sëñ bi wax na ñett lañu war a sàmmonteeg ñoom. Bi ci njëkk mooy al i'tiqaadu taam wa xusnu zanni wa adamul i'tiraad, mooy nga nangul leen nangu gu mat sëkk, rafet njort ci ñoom, bañ leen a diingat. Nee na képp nit ku baax ku ne ñetti teggin yooyu nga war a doxale seen diggante ak ñoom. Bu dee sëb sëriñ, ñett yooyu moom waxaale wuñ ko, xëy na di nga ci dolli jëfe ay ndigalam ak bañ koo jiitu, bañ a jiitu sëb sëriñ. Loolu mooy ne rek lépp loo dégg mu jóge ci nit ñu baax ñi, donte mënoo koo firi, nga delloo ko li sëriñ bi waxoon ca Masaalikul Jinaan ne saa bu ngeen gisee wax ju ngeen xamul ci waxi nit ñu baax ñi, na ngeen ko delloo ci la Abdul Latif waxoon ne man kat waxi gaa ñu baax ñi xawma lu muy firi, waxi wàllu yi, ndax man fii laa ne, ñoom ñu ne feneen. Kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Ne Abdul Latif daan wax ne ga wàllu yi daal man seeni wax du ma ci dugg, ndax man daa am fu ma ne di fa dund, ñoom ñoo am feneen fuñ nekk, ñoom bokkuñ fuñ nekk, moo tax seeni wax du ma ci dugg. Moo tax saa boo déggee wax ju jóge ci nit ku baax, donte du sab sëriñ it, li sëriñ bi digle rek mooy nga rafet ci njort te génn ci, waaye bul ko weddi, bul ko diingat. Daana wax it teggi ni ñu war a sàmmonteel diggante suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy ñu yor yeneen tariixa yi. Xam nga ci Masaalikul Jinaan tudd na sax Cheikh Ahmad Tijaani, wirdu Tijaani ak wirdu Xaadir yi, ne ak wirdu yudut yooyu wu ci borom jàpp rek, wu ci taalibe bi jàpp ci lu wér, da koy àggale suñu borom, ne ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Daane fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaysuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Ne képp koo ci gis ci nit ñu baax ñooñu, donte duñ say sëriñ, xamal na ñoom ñëpp ci lu wér lañ ne, ci lu baax lañ ne, ci siraatal mustaqim lañ daa woote, ci yoonu njub. Kon bu leen diingat, bu leen xeeb, bu leen xarab.
Yooyu sëriñ bi daana ko soññe ci ñu sàmmonteeg moom ci suñu diggante ak ñi nga xam ne duñ suñuy sëriñ waaye ay nit Yàlla lañ. Tomb bi ci topp muy teggi ni ñu war a sàmmonteel ci diggante way dencante yi, yi soxna si amee boroom kër bi, yi boroom kër bi amee soxnaam. Sëriñ bi bu dee yi soxna si war a sàmmonteel, junj na ci lu bari. Xam ngeen bu ñu demee ci ndénkaale soxna Penda Diop, nekkoon soxna ci sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne rakki sëñ si ci sëñ Mbàkke Kajoor mi rakki sëñ Mor Anta Sali, doon bàyyi ñu ndaw ci sëriñ bi. Junj na ko ci ne ko ci biir bi mu ko waxee yi war jigéen ba noppi, bi mu koy wax yi mu war digganteem ak ab sëriñam, ne ko nag bul sàkku mukk ngërëmul Yàlla te sàkkuwaale woo sa ngërëmul borom kër bu ragal Yàlla boobu nga nekkal. Te xam ne kat jigéen ñi, ñoom jigéen ñi, seen jihaad dëgg du ci jël ay jaasi di xeex, waaye mi ngi ci sàkku seen ngërëmi borom kër yu baax yi nekkal. Ne ko fépp saa soo xamee ne borom kër bu tege ci yoon gërëm na soxnaam, suñ borom dina gërëm soxna sos. Bépp borom kër bu tege ci yoon te gërëmu soxnaam, loolu dana yàqal soxna sa loolu bu ëllëgee. Ne ko nag na nga xam ne mbugalum suñu borom kenn mënu cee mucc lu dul ne da ngaa bàyyi ñeent yi ma lay bëgg a wax, muy wax lu amut, rëy, nay ak ñaaw njort. Ne ko ñeent yi kenn mënta mucc ëllëg lu dul ne da nga koo ba. Xam ngeen sëñ bi soññ na ba tàyyi soxna yi ci ñuy sàmmante seen diggante ak seen borom kër. Am na ku nekkoon ci biir kër sëñ bi koo xam ne ci ñi fi yaroo la bokk, ñu joxe woon ko fenn, mu dem fa, xëy na sëy ba neexut, sonn na fa tuuti, mu ñëw ci sëñ bi di jàmbat, ñëw fekk sëñ bi mu toog, mu jàmbata jàmbata jàmbat ba àggal. Sëñ bi ne ko sëy ñaar rek la: coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. Ne ko tey as gor day nangoo muñ coono, ab jullit day nangoo muñ naqar. Ne ko te boo dee ku ñuy tudd di ma tudd, ñaar yooyu di nga ci doon lenn, di nga doon gor baa nga nekk jullit. Faaw mu doon ñaar yépp sax doo ko bokk ci moom. Da ko wax loolu rek. Kon loolu mooy bi mu ko defee ba pare, soxna sa dara daal tàllal loxoom ne ko ñaanal ma, ñaanal ko, mu delluwaat ci sëy ba. Loolu it waajur yi war nañ ci dimbalee seenu njaboot ba di leen soññ ci sëy yi, ñu xam ne du bu ñuy woo jigéen naan ko na nga muñ, mooy dañoo xam ne la muy fekki du neex moo tax, donte góor ñi dañoo war a góorgóorlu it nag. Loolu sëriñ bi daana ko junj. Bi ginnaaw bi sax woowoon na ñenn ci mag ñi ne nettali leen ko, ne leen nag ku ci amati kuy dem fenn rek na ko defal lii muy ab yóbbalam. Bu dee borom kër yi ñoom it teggin yi war seen diggante ak seen soxna, sëriñ bi jàngal na ci lu bari. Wax na ci gàttal fexe na war nañoo fexe bañ jàng seen diine, di leen soññ ci jaamu Yàlla, yërëm leen te di leen ñeewante, di leen jàppale. Xam ngeen sëñ bi waxoon na gaa ñi ne leen dafa am ñeenti jikko yoo xam ne faaw ngeen yor ko doog a mën a yor soxna. Jigéen ñi faaw ngeen yor ñeenti jikko doog leen a mën a yor. Jigéen gu ne da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale tey jéggale. Nee na ñeent yooyu ci lañuy yoree jigéen: di ko muñal, da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale tey jéggale. Daan na leen soññ it ci ñu bañ a xaabaabal ci kilifteef gi nga xam ne boroom kër moo ko am ci soxna. Xam ngeen boroom kër mooy kilifa ak soxna si, waaye sëriñ bi daan na leen soññ ci ne buñ ci xaabaabal nag, nañ xam ne kilifteef la goog ñu ànd, ñu ne faaw mu am ku nekk kilifa, te góor ñi ñooy kilifa soxna yi lu àdduna yàgg-yàgg. Waaye daan na leen soññ ci ñu bañ cee xaabaabal, ne leen na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna mu jàpp ne ab jaam lañ ko jox. Duñ seeni jaam, jaam Yàlla lañ. Dañoo bëgg ngeen ànd ci dëgg di jaamu Yàlla. Kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen ne ci, lu ngeen leen di tere na fekk ngeen bàyyi ko. Sëriñ bi loolu la daan digal góor ñi, ñu di ci sàmmante lool, ndax léeg-léeg it ñenn ci góor ñi ñu xaabaabal ci kilifteef googu ñu am ci soxna yi. Gis ngeen kooku ñëwoon ci sëriñ bi fekk soxnaam dafa faatu, mu ne ko sama soxna dafa faatu jamono yii, na nga ko ñaanal. Laata sëñ bi wax mu ne ko waaye moom sax nag xam naa ne moom dana baax ndax man gërëm naa ko. Sëñ bi ne ko yow ku la gërëm? Mu ne tekk, ne ko yow ku la gërëm ba nga naan gërëm naa ko. Buñ naan gërëmul borom kër, daa am borom kër bu tax ñuy wax, borom kër bu tege ci yoon. Cheikh Rafal waxoon na ko ne leen jigéen bu amee ngërëmul borom këram aljanaay këram. Ne ah doom, loolu waxi wolof la rek, waaye mat naa seetaat ne ndax monsieur gërëm na madame te du tee ñooy ànd dem sawara ñoom ñaar. Monsieur gërëm na madame te du tee ñoom ñaar ñooy ànd dem sawara. Ne buñ naan jigéen bu làqee ngërëmul borom këram aljanaay këram, day fekk borom kër ba làq ngërëmul Yàlla. Kookaa tax ñuy wax. Moo tax sëñ bi bi muy wax ak soxna Penda Diop, wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyi la ko wax, zil ola, sa borom kër bu ragal Yàlla boobu nga nekkal, Del sàkk wala ngërëmam. Kon yooyu it boroom kër yi war nañ cee bàyyi xel, xam ne kilifteef gi ñu yilifee jigéen ñi mooy ci dëgg, mooy ci dëgg. Loolu mi ngi noonu, ñoo ko dégg na. Beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne nag war nañ koo sàmmonteel ci diggante, mi ngi dox ci diggante ñépp ñi nga xam ne dañoo yilif ak képp koo xam ne dañ ko yilif. Loolu bawut kenn. Mën nañ koo xaaj ñeenti xaaj. Bu njëkk bi, yi war ñi nga xam ne dañ leen yilif, li war ñi nga xam ne ay kilifay aada lañ, li war ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ. Bi ci jiitu ak li war ñi nga xam ne ay kilifay njaboot lañ rek. Bi ci jiitu muy mbooloo mi, man mii ci ñi ma bokk daal, ñi yilif ñooñu, sëriñ bi jàngale na ci ay teggin yu bari ñu war a sàmmonteel. Bi ci jiitu, sëñ bi génne woon na benn bataaxal bi mu fi nekk, bind ci ne: maa ngi leen di nuyu bu baax, di xamle ne képp ku ne ci man la aju, digal naa ko ñett yi may bëgg a wax, mu sax ci topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak am ay teggin nag ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi, muy chef de canton yeeg ñi fi nekkoon jamono jooju. Ne leen ñett yooyu digal naa leen ko. Ne leen ni ngeen di amee, ni ngeen di toppee Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne da leen di yàqal tey ak ëllëg ngeen wattandiku ko. Ni ngeen di amee seeni teggin ak ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi it, li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne lu mën a indi ab yëngu la wala ay yàq ci réew mi, na ngeen def seen kem kàttan ba bu leen ci kenn dégg. Daan di bind ca suuf ne képp ku gis mbind mii wala mu gis fu ñu ko toxalee wala rek mu dégg ñu wax ko te jëfewul lii ma ci wax, lu ko dal ëllëg na xam ne moo ko teg boppam. Loolu sëriñ bi daana ko digle, muy lu ñu soxla lool ci jamono ji. Ba bu ñu soxlaatee lépp loo xam ne rek lu yëngal réew mi la wala lu mën koo yàq, taalibe yi ñoom sëriñ bi joxoñoon na leen ci lépp lu ñuy sàkku nañ ko wut ci ay teggin, waaye lépp lu mën a indi ab yàq nañ def seen kem kàttan ba sori ko. Beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne sëriñ bi wax na ne war nañ koy sàmmonteel ak nit ci àdduna yi, nit ci àdduna yi. Ne maa ngi leen di dénk ngeen am ay teggin seen digganteeg nit ci àdduna yi. Ne teggin yi ngeen di amee seen digganteeg ñoom nag mooy ngeen def seen diggante ñoom li ñuy wax mudaaraat. Mudaaraat mooy maslaa ñoom ci loo xam ne rek naqariwul Yàlla. Daane li ma jublu ci mudaaraat nag mooy an turdiyal xalqa bi ma la takunu fihi maasiyatul xaaliq, mooy ngeen fexe ba jaam ñi ngeen bégal leen, dugal ci seen xol yi mbégte moo xam ne du ngeen ko defee ci lu naqari Yàlla nag. Daan ne loolu mooy mudaaraat. Waaye wut lu nit ne wut lu neex nit ci lu naqari Yàlla moom, wala iyaazu billah, li muy indi mooy ngëm gu rekkiku ak torox ëllëg al boo yomal xiyaame. Daan ne te sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa ta'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq, amul benn mbindeef moo xam ne war nañ koo topp ci loo xam ne neexul suñu borom. Loolu sëriñ bi daana ko digle ci ne bu ñuy jaxasoo nit yi àdduna yi it dafa war a am ay limites yu mu war a yam. Mooy bu ñu dugal mukk ci lu diine bëggut, bu ñu dugal ci dara loo xam ne day woyofal diine. Loolu taalibe bu ne buy jaxasoog nit yi àdduna yi war na cee bàyyi xel ba duñ ko dugal mukk ci loo xam ne lu woyofal diine la. Bu dee suñu digganteeg nit ñëpp, am na lettre bu mu bindoon borom Daaru Muxti ne ko waxal gaa ñi ne leen bi annahum ma'muruuna bi jalbil masaalih wa bi jabri xawaatiri nnaasi bi muwaafaqatihim fi kulli ma fihi ridallah, fi kulli ma fihi ridallahi taala. Ne ko kat nee leen digal nañ leen ñoom ñëpp taalibe yi nañ góorgóorlu ci fexe ba ñu yéwénoo ak nit ñi, lépp luy indi jàmm nañ fexe ba bu leen ci kenn man, nañ fexe ba di jubóog nit ñi li feek mi ngi doon loo xam ne rek ci loo xam ne naqariwul suñu borom. Lépp lu mën a indi jàmm ci réew mi rek nee leen nañ ci def seen kem kàttan, loolu laa leen digal. Kon loolu bokk na ci teggi ni nga xam ne sëriñ bi digle na ko, mbooloo mépp war koo sàmmonteel, muy loo xam ne bawul dara suñu digganteeg suñu diine niñ ci war a sàmmonteel, suñu digganteeg nit yi àdduna yi, suñu digganteeg ñi nga xam ne ñooy yilif réew mi. Te nee na teggin yi war a dox suñu digganteeg ñoom mooy ñu fexe ba rek lépp luy indi jàmm ci réew mi ñun bu ñu ci kenn man. Beneen bi ci topp muy teggin yi war a dox diggante kilifay aada yi ak ñi nga xam ne dañ leen a yilif. Mooy képp ku yor paluk àdduna, moo xam président nga, moo xam ab ministre nga, moo xam gouverneur nga, moo xam leneen loo ma doon, waaye paluk àdduna lañ la jox. Mën nañ cee jël ñaari misaal.
Yoo xam ne bu ci nekk sëñ bi ci ak njabootam la ko yónnee woon, ñoo xam ne ay taalibeem lañ. Ku ci nekk da ngaa yoroon pal goo xam ne da ngaa yilifoon mbooloo, muy Sàmba Lawbe Njaay ak Ahmadu Ma Xuraja, nekkoon rakk ci Lat Joor. Ñoom ñaar ñëpp ay taalibe sëriñ bi la ñu woon. Danaa jàng ñaari bataaxal yi rek ci lu gaaw. Bu njëkk bi, bu Sàmba Lawbe bi, daf ko wax ne ko bataaxal bii mi ngi jëm ci Sàmba Lawbe Njaay, ne lii maa ngi ko jëmee ci buur ba Jolof Sàmba Lawbe, mi ngi jóge ci jaam bii nga xam ne nag doyloo na sëkk li ko Yàlla defal. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne it ndaw li nga yebaloon agsi na, jotali na ma say nuyoo, wax na ma it ne da ngay sàkku ma bindal la laabiire goo xam ne dinga ci mën a waaroo. Ne ko looloo tax ma bindal la lii ma lay bëgg a wax. Ne ko na nga xam ne kat àdduna du la jox lu dul loo xam ne da ko nangoo ci say moroom, du jox say moroom it lu dul loo xam ne da ko nangoo ci yow. Maanaam bu tayee mu ànd ak yow, bu subaa mu won la ginnaaw, bu tayee mu reeloo la, bu subaa mu jooyloo la. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, na nga fexe ba buy ree bul ci waru, ndax àdduna saa bu la wanee xar kanam bu rafet rek, balaa yàgg mu soppi jikko, kon bum la wor mukk. Ne ko maa ngi lay dénkit na nga def sa kem kàttan ci di dimbale ñi nga xam ne ay way néew doo ay ñi nga xam ne ay néew doole lañ ak way ñàkk yi. Na nga sax ci di leen dimbale, ndax yow la réew mi fal, ndax foofu nga nekk yaa leen jiite. Na nga wan ginnaaw lépp loo xam ne ak tooñ la ak jaay doole, ndax képp kuy tooñ du mucc, te képp kuy jaay doole faw dina am bis. Wa man jaara baar. Ne koy na nga xam ne xéewal yi nga yor tey ak nguur gi li muy rëy rëy, ci ñaari anam rek nga ci jote. Lii dafa génnee ci ay loxo yi nit ñoo xam ne dañ leen a folli nga jot ci, lii ña ko seeni borom dañoo faatu nga jot ci. Ne ko ci ñaari anam yooyu rek nga koy ñàkkee it, faaw bis ñëw nga folli ko, nguur gi génn say loxo, baa nga génn àdduna ba fi nguur gi. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, na nga góorgóorlu sa kem kàttan ba balaa ngaa génn àdduna baa nguur gi di génn sa loxo, nga liggéey ci, nga liggéeyal ci Yàlla lu la mën a jariñ bu ëllëgee yowmal xiyaam. Ne ko li ma la doon dénk nag fii la yem, soo ko jëfee fa lillaahi alhamdu, boo ko jëfewut nag lu la ci teg, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Loolu ki sëriñ bi di waxal lii, man nga ne président de la république la, Jolof gépp moo ko jiite, waaye ni mu tàmbalee lettre bi rek war na ko ne ko dëgg doo nga la koy wax, ndax nee na ko ki bind lii mi ngi jóge ci ki nga xam ne doyloo na sëkk li ko Yàlla defal, mooy soxlaa lu dara. Beneen bataaxal bi ci topp, sëriñ bi yónnee ko Ahmadu Ma Xuraja, kooku rakk la woon ci Lat Joor, taalibe sëriñ bi la woon moom it. Mu ne ko maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Bataaxal bii nag li ko waral mooy di la xamal ne sa waajur wu jigéen wi nga ma doon tàgge yëgal nañ ma ko. Maa ngi ñaan suñu borom mu boole ñu yërëm. Tey jii nag ginnaaw jóge na fi, lii rek moo fi des, mooy nga di ko ñaanal ak di ko sàkkal sarax, ak nag di waajal dee googu nga xam ne moo leen teqale. Na nga xam ne ni nga mën a waajalee dee it mooy nga tuub tuub gu sell. Ni ngay tuubee tuub gu sell nag mooy nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bañ, donte aada da koo bëgg, jëm ci mbooleem loo xam ne diine da koo bëgg, donte aada da koo bañ. Ne ko na nga jiital diine ci lépp, noonu mooy tuub gi ma lay digal fi mu ne. Ne ko na nga xam ne it li fi jëlee sa waajur wu jigéen woowu ba gisatoo ko, faaw bis dina ñëw mu jëlee la fi ba sa njaboot googu la wër dootuñ la gis. Ne ko faaw malaakal mawti dana ñëw seet si la bis, jël si sa ruu googu nga yor, ni nga xamee ne dana seet si mboolem bi def yëpp. Ne ko te saa buy ñëw kat armée bu rëy wala fas yu bari mënut a dox diggante ak mu def li mu war a def. Ne ko fàttalikul sa mbokk mii di Silmaxa Jóob muy Lat Joor, fàttalikul jarbaatam bii di Sàmba Lawbe Faal, fàttalikul ñoom ñooñu noonu nguur yu rëy yi ñu yoroon keroog bi malaakal mawti ñëwee ngir def liggéeyam, kenn teewu ko def li mu bëgg. Ne ko fàttalikul sax sa baay ak sa maam yi fi jiitoo nekkoon ay dammel, ñoom ñépp bi dogal bi ñëwee kenn mënu koo téye. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, li ma lay digal mooy na nga yeesalaat sa tuub yow. Ni nga koy yeesalee nag mooy képp koo xam ne ameel nga ko àq bi raddil mazalimi, képp koo ameel àq nga delloo ko àq ci. Ku ne àq ji nga ko ameel gaawal nga delloo ko ci nu mu gën a gaawee, te nga tuubal Yàlla it sa borom. Ne ko te nga xam ne it li dox sa diggante ak jaam yi dara mënu koo lijjanti lu dul nga delloo leen àq yooyu. Tooñ yi nga tooñoon nit ñi dara mënu koo dindi lu dul ñu nga baalu leen àq, delloo leen seen àq yooyu nga leen amee.
Yi dox sa diggante ak sa borom nag moom, saa boo ko tuubee mu jéggal la ko. Kon na nga gaaw ci fexe ba jéggalu sa borom te delloo nit ñi àq yi nga leen amee. Ne ko na nga xam ne it ëllëg ci sa borom dara mënu la faa jariñ lu dul jëf joo xam ne da nga koo jëf te Yàlla rek tax. Ne ko li ma la doon dénk mi ngi noonu. Lii nag mooy dëgg gi nga xam ne laa xubaara alayhi, mooy dëgg gi nga xam ne benn sikki sàkk amu ci. Soo ko xamee nii ma la ko waxee nag, fa alhamdulillahi rabbil alamin. Soo ko xameewul nii ma la ko waxee nag, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñaari bataaxal yi bu ci nekk sëñ bi kilifa diin, kilifa maanaam président de la république la ko yónnee. Ku ci nekk da ngaa jiite lu dul jeex. Ñu mën cee jàngatee lu bari. Ñaari bataaxal yi mën nañ cee jàngatee ne kilifa ak aada gu ne war nay diisoo ak kilifa ak diine ak boroom xam-xam yi, ndax danañ leen di delloosi ci yoon wi. Dinañ ci jàngate it ne diine lañ war a jiital ci aada, ndax sëriñ bi wax na ko ne ko nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bëggut donte aada da koo bëgg, jëm ci mbooleem loo xam ne diine da koo bëgg donte aada da koo bañ. Kon diine lañ war a jiital ci lépp. Feeñe ci it ne ku jiite mbooloo war naa wattandiku cooñ, tooñ ak jaay doole. Tooñ ak jaay doole, maanaam maandu, ku jiite mbooloo mi ku ne war na ko sàmmanteel kem kàttanam. Waaye feeñ na ci ne way néew doole yi ak way ñàkk yi, ki jiite réew mi ak ki jiite mbooloo mi war na di leen dimbale. War nañu it di waaroo ci ñi nga xam ne ñoo leen jiite woon, te xam ne nguur gu dul nguur suñ boroom rek nguur gu jeex la. Beneen bi ci topp mooy teggin yi war a dox diggante kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Loolu mën nañ cee jëlee lu mel ne lii sëriñ bi def, mooy di leen laabiire ak di leen waar ngir ñuy dellu si ci yoon wi. Saa bu ñu naree wàcc yoon wi, ñu delloo si leen. Di ko def nag bil xikma, ndax sëñ bi kenn ku nekk ci ñii waar na la waar woo xam ne boo déggee li mu la wax faaw di nga ko jëfe ji, te waxu ci kenn wax joo xam ne mëne su ko dégg. Néew ci kenn ab tooñkat nga, néew ci kenn ab jaaykat doole nga, jaaykat doole nga. Waaye ku ci nekk rek wax na la ne la na nga ba nangam te def nangam. Kon it bu ñu leen di laa bu ñuy laabiire kilifay aada it, ñu di ko jaare ci yoon wi lislaam jàngale, ak di leen fàttali li leen fi indi te ba leen fi, te mooy ñu dimbale nit ñi. Kilifay aada yi mbooloo mi ñoo leen fi ba, loolu it dañ ko war a xam. Waaye soññu leen tamit ci ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne rek mën naa indi jàmm ci réew mi. Ci gàttal, kilifa ak aada, kilifa ak diine, nu mu war a doxe kilifa ak aada mooy nii Sëñ Muntaxa di doxe kilifay aada yi kepp, jërul guddal, ni muy doxee ak ñoom rek. Saa buñ naree jàdd mu jubbanti, saa bu réew mi naree yëngu mu génn taxaw wax, ngir moo njaboote mboto, moo njaboote ñëpp. Te bu waxee ñoo xam ne farut fenn, bu waxee ñoo xam ne ñëpp la fi nekkal. Mbooloo mi duñ ko xërtal ba dugal ko ci mu def lu mu war a def. Saa bu jëfee ñu xam ne kilifa moo jëf, bu waxee ñu xam ne kilifa moo wax. Loolu it kilifa yi diine yi war nañ koy sàmmante seen diggante ak njaboot yi ak kilifa yi aada yi. Beneen bi ci topp muy teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmante ci képp koo xam ne rek dafa yilif, moo xam kilifa diine gi yilif mbooloo la wala sax kilifa gu yilif ak njabootam. Bi ci jiitu mooy sëriñ bi waxoon na ne wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaq bi azyalikum ma awjabahu llahu alayhim wa illa sawfa tusaluuna yawma alxiyaama. Ne yéen ñii, lii sëriñ bi seex si la ko yónnee woon, seex si la yónnee woon bataaxal bi, ne leen na ngeen jàngal seeni doom, seeni soxna, jërëjëf, seeni doom, seeni soxna, mbooleem ñi nga xam ne yéen a leen yilif, na ngeen fexe ba jàngal leen li nga xam ne moom la ñu war a xam ci seen diine. Ne leen su ngeen ko defut, wa illa sawfa tusaluuna yawmal xiyaama, su ngeen ko defut bu ëllëgee yawmal xiyaama suñu borom dina leen ko laaj yéen ñooñu leen yilifoon. Na ngeen fexe ba jàngal leen seeni farata bañ xam ko. Fi ne borom kër bu ne daa war a taxaw ba soxnaam xam ay farataam moom, rawatina yu jëm ci ay laab, julli, sangu farata yooyu. Ku ne daa war a def kem kàttanam ba ak njabootam ñu xam ko ak ci anam guñ ko mën a xamee. Sëñ bi loolu mu doon digal seex si it moom naka jekk ci la nekkoon. Am na bataaxal bu mu bind di wax ne lii maa ngi ko jëmee ci mbooleem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi, di leen xamal ne digal naa képp ku ne ci man la aju te Yàlla rek tax, nañ dem xam lu ji seeni farata, lépp lu jëm ci pas-pas, attey laab, julli, koor ak mbooleem loo xam ne dafa war mukallaf, maa ngi leen di digal nañ dem xam lu ji ko ñoom murit yépp. Tekki ne wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawaalif yakunu fiha jamiu zalik. Ne it maa ngi leen di xamal ne nag loolu ma leen digal warlul naa leen ne Dinaa leen taalifal téere yoo xam ne loolu lépp dina ci nekk. Mooy téere yi mu taalif: Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, Jawharu al Jawharu Nafis, Munawwir Sudur, téere yooyu. Te bi mu ko waxee, wax dëgg def na ko. Téere yooyu mu leen waxoon dana ko bind, sëñ bi def na ko na mu ko waxee woon. Te suñu borom it def na ci barke, ndax téere sëñ bi ku ci jàng xam loolu moom, ñi ci jàngee ñëpp xam nañ ko. Téere sëñ bi ku ci jàng xam loolu. Mu daan wax borom daaru, bu ko jàngalee ba yàgg mu ne ko bàyyil li ci des, mbokk dimbalee ko mbokkam, nga xam du jar ñu ci jaar. Te borom daaru nee li ma sëñ bi wax bàyyil mbokk dimbalee ko mbokkam, moom laay gën a dégg sax ci li ma firil. Waaye lii sëriñ bi bi mu ko waxee def na ko. Xam ngeen bu yàggul rek am na mbokk yu génne téere bu ñu tuddee Diwaanul Ulum ad-Diniya, boo xam ne dajale nañ ci lu ëpp 25 téere yoo xam ne téere xam-xam la yoo xam ne yépp sëriñ bi ko bind. Mu dugg ci lii mu digge woon ne dina ko def. Xam ngeen sëñ bi naka jekk dafa fonk am jàngale, mës ta bàyyi jàngale it. Wuuteeg li ñuy wax, sëñ bi bi mu jotee ndigalul Mbàkke Kajoor it dafa soppi nu mu doon jàngalee, dafa dugal lu bees ci njàngale muy yar, waaye mës ta bàyyi jàngale. Xam ngeen ba fii ci tu ba Mbàkke Bawal jàngale na fa Masaalikul Jinaan, jàngal na ko sëñ Mbàkke Buso, jàngal na fa Maxaaliqun Niiraan, jàngal na ko sëñ Amadou Kabir Mbay. Fii ci Touba daan na fi jàngale, fi la dalale sax ñoom sëñ Moussa, sëñ Fall. Ba gànnaar sëñ bi daan na fa jàngale. Soxna Aminta Lo wax nañu bi mu fiy jógee benn dars la dese woon ci risaala, te fii ci Touba la génne àdduna. Ba ni mu demee ba njaareem mujj soppi anam gi mu doon jàngale, def tombam yooyu, waaye sëñ bi mësta bàyyi jàngale. Kon loolu yu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci it yi nga xam ne képp ku yilif war na koo bàyyi xel digganteem ak ñim yilif. Sëñ Murtala mi ngi may junj ne waxtu wi mi ngi jege si. Mooy képp ku yilif mbooloo war naa fexe ba di leen digal lu baax, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, di leen digal lu baax, di leen tere ab safaan, di leen soññ ci jaamu Yàlla. Loolu sëriñ bi mësu cee jóg. Loolu it képp koo xam ne dafa jiite mbooloo ci turu diine, loolu war na ko digganteem ak ñi muy yilif, saa su ne mu leen di soññ ci loolu. Yooyu xam ngeen li ci sëriñ bi def bari na lool. Saa su ne daan na soññee ci ñuy góorgóorlu ci ñaar yi, muy liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Am na ko ñëwoon ci moom di ko bëgg a di soxla, ne ko Mbàkke de dama am yitte joo xam ne bu Yàlla jàllee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàll, bëgg ko wax ne ko yow laa ci yaakaar. Sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko kon Ahmadu wéy, kon Ahmadu wéy, ñooñu buñ jàllee ma jàll. Ne ko nag yitte ñaar laa ci xam, yittey àdduna ak yittey àllaaxira. Yittey àdduna ju liggéey mënta faj, xawma jooju yitte. Yittey àllaaxira ju jaamu Yàlla mënta faj, xawma jooju yitte. Ne ko bismillah, jën yitte nga am? Kooko tàllal loxoom ne ko ñaanal na, amatul leneen lu mu ko wax. Kon sëriñ bi loolu la daan soññ taalibe ci ñu xam ne jullit bi ñaar yooyu ñoo ko seq, muy àdduna ak àllaaxira, te noonu la ci war a doxee. Daan na leen wax saa su ne wax ju leer ci soññ leen ci ñu xam ne suñ borom dëgg la bëgg ak jaamu Yàlla. Gis ngeen sëñ Malick Ndiaye Lantinoor, muy kooku nekkoon njaareem, daan yëgleel sëñ bi. Am na bis sëñ bi ne ko demal ba ca jaba, mooy marché ba, ne ko boo demee nee leen wax nga wax fere yi, ne leen fere yi mooy taalibe yi, ne leen def lu la neex, wax lu la neex, bu ëllëgee boo dee dem aljana, ku xam fu mu am na fa dem, man Ahmadu awma jooju aljana. Ne ko ne leen soxorew ma leen ko waaye dama ko amut, soxorew ma leen ko waaye dama ko amut. Def lu la neex, wax lu la neex, bu ëllëgee nga dem aljana, ku xam fu mu am na fa dem, man Ahmadu awma jooju aljana. Am na bis sax mu dajale mag ñi, junj leen loo xam ne jamono ju ne rek nga koy gis, wax leen ne leen kat jamono ngi ñëw ci kanam, am màmm riir mu mag, mbooloo mu bari moo xam ne dañuy àndandoo di fëx wuti safaan ba muy sawara. Ne te moo ne day ñoom ñooña bu ngeen leen gisee man la ñuy tuddoo na ci man lañ bokk, te duñ def lu Yàlla digle, duñ bàyyi lu Yàlla tere, te fu ngeen leen gisee dañ naan ci man lañ bokk. Daal ne waaye buñ ci àggee na ngeen xam ne séquma ak ñoom dara. Daal di yëkkati loxoom ne wa ma kuntu muttaxisal mudillina aduda, ne képp ku tegewut ci li suñ borom yoon wi suñ borom rëdd, képp ku ci jaarut séquma ak yow dara. Loolu sëriñ bi daana ko junj. Daana wax it ne am na ñoo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam duñ ma gis, duma leen gis, ndax la ma nekkoon dañ caa nekkut. Bu ëllëgee duñ ma gis, duma leen gis, ndax la ma nekkoon dañ caa nekkut. Am na ku ñëwoon ci moom koo xam ne ci mbokki sëriñ bi la, ci ñi sant Mbàkke, Ñëw ne ko kat ñun dañoo jaaxle ndax ñun amuñu ku dul yow te dañoo dégg gaa ñi naan yow amoo mbokk. Nee na bi mu ko waxee sëñ bi joxoñ ko ne ko bu ma ko waxati, gisoo kenn ku amuti mbokk. Kooku ne teg commencé bég, mu ne ko waaye nag képp kuñ naan sama mbokk la ku ne lam baax la kese lañ bokk mag moom. Képp kuñ naan sama mbokk la ku ne lam baax la dong lañ bokk mag moom. Mooy sëriñ bi li ñuy bokkee ci moom mooy ci ay jikko. Ci ay jikko nit mën naa sori lool te jege lool. Safaan bi it mën naa am nag, nit mën naa nekk fii jege lool te sori lool sëriñ bi, wala iyaazu billah. Waxoon na taalibe yi fii bis ne leen bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom tabal ko aljana, bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom dugal ko biir aljana, li leen di dugal aljana yéen a koy liggéeyal seen bopp. Waxoon na ko léegi ci laabir ci ndénkaan loolu mu doon wax ko ne ko li lay jëriñ ëllëg yowmal xiyaam, li mu doon wax Ahmadu ma xuraja ne ko lu la mën a jëriñ sa borom ëllëg mooy jëf joo xam ne da nga koo jëf te Yàlla rek tax. Mooy ëllëg sëñ bi daa rëdd yoon wi jiitu na nañ leen dem, li ñuy bokkee ci moom kon mooy ci ay jëf yu baax. Waxoon na fii soxna Xawa Buso ne ko aljana benn buur la am muy Yàlla, te ku ko jaamuwul du la ca dugal. Ne ko aljana benn buur la am muy Yàlla, te ku ko jaamuwul du la ca dugal. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maaxi gururun yaati. Bëgg aljana te jaarewoo ci lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon, képp ku koy defee ci ay nax la nekk, te bu ëllëgee dina xam ne ci ay nax la nekk. Sëriñ bi daan na leen firil ñaari aay yi, aaya bii di wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa la, mooy suñ boroom bu la tegee am natt, bu la tegee lor, kenn mënu koo dindi ku dul moom. Ne leen loolu yéen ni ngeen koy déggee mooy li ngeen koy firee mooy ragal ko la mere ci mbindeef yi bu mu la yóbbee mukk ba ngay def ak mooy Yàlla. Ndax saa boo defee mooy Yàlla googu, bu la suñu borom di mbugal, kenn du mën a teggi mbugal bi. Yéen loolu ni ngeen koy déggee mooy bu leen kenn dugal ci lu naqar Yàlla, ndax bu leen ci dugalee it bu leen suñu borom di mbugal du leen ci mën a génn. Daan leen wax it ne leen wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi, ne leen yéen loolu ni ngeen koy firee mooy da ngeen di fexe ba ruus mel ni mbindeef wala ragal ko bu mu tee ngeen def genn topp Yàlla, ndax xéewal gi leen suñu borom di fayee saa bu leen koy fayee kenn du ko mën a dindi seen loxo ci ñoom ñooñu. Muy aaya yoo xam ne neneen lañ ko doon firee, waaye sëñ bi ci geneen anam la leen koy firee. Daan na leen junjit ne leen nañ góorgóorlu seen kem kattan ci sax ci li lislaam digle, muy waajib, muy mandub, muy mu waax. Ne leen waajib mooy loo xam ne waajib ni ñu ko xamee ñoom Sëñ Murtalaa ñii ni ñu koy jàngale, waajib mooy loo xam ne dafa war jullit bi, loo xam ne bu ko defee ñu fay ko, bu ko defut leneen mën na ko ca fekk. Mandub mooy loo xam ne daal sopp nañ ko ci moom, bu ko defut xëy na ab yar mën na ko ci bañ a fekk, waaye bu ko defee ñu fay ko aw yiw. Mu baax loo xam ne dafa dagan rek, dafa dagan. Sëñ bi firil leen ko ci geneen anam gu wuute, ne leen na ngeen xam seen waajib, na ngeen xam seen mandub, na ngeen xam seen mu baax. Ne leen ndax xam ngeen luy seen waajib? Ñu ne ko déedéet. Mun leen seen waajib mooy ngeen wàññandiku tër bi te xam ne ab tër nga ci kanam boo xam dina ñëw, te bu ñëwee lu waaye bëggoon a tëdd dina ko tëdd ba tëdd lu mu bëggutoon tëdd. Ne leen muy dee, loolu mooy seen waajib. Ne leen ndax xam ngeen seen mandub? Ñu ne ko déedéet. Mun leen seen mandub mooy ngeen wàññandiku damu bi, ngeen wàññandiku ndamu, bañ na démbale woon bis penc. Ne leen te bu boobaa sax du jar damu nag, ndax foofa lu fooy am ñëpp dinañ ci teg bët, kon bàyyi leen damu bi rek. Ne leen ndax xam ngeen seen mu baax mooy lii dagan ci yéen? Ñu ne déedéet. Mu ne leen dara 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 ba muy ñetti yoon. Ne leen dara ju njëkk ji mooy nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mooy borom qudratu ak iraada, te bu xàccee yaram ba kat kenn du ca tee, bu xàccee yar ba kenn du ca tee, kon jaamu ju leen Yàlla. Ne leen daree ñaareel ji mooy ngeen góorgóorlu xam ne kat àdduna ji ñu nekk te xal seet fee jóge mët a jëfal dara, ndax lu ko waaye jëfal ñàkk na ko. Ne leen dara ju mujj ji nag mooy ngeen xam ne alaaxira jee ñu jëm te xal seet faa sax lu ko waaye jëfal jërta naw, ndax kat dara du fa doy. Muy ay baat yu gàtt yoo xam ne sëñ bi ci ay wolof yu leer la koy wax, yoo xam ne bu ñu ko doon taaraar di ko tasaare di ko yaatal, ay xadiis ak ay aay yu baree bari lay jël tënk ko ci ay baati wolof. Daan na leen junj ne leen yooyu na ngeen fexe ba seen kem kattan ngeen di ci góorgóorlu. Daan na leen wax it ne leen nañ xam ne ñoom ay jullit lañ yoo xam ne dañoo war a nekk ay gor, Na ngeen góorgóorlu ba nekk ay gor. Wax leen juróom-ñetti mbir yoo xam ne nee na leen ngir nit ki nekk gor faaw juróom-ñett yooyu day nekk ci moom. Juróom-ñetti mbir yoo xam ne ku ne da ko war a sàmmanteel boo bëggee nekk gor. Gor du jàpp di bàyyi, gor du sopp, gor du weddi wor, gor du digalum narut, gor dina jëflante ku ko jikkoom soof, gor dina teral kum xamut, gor dina dimbale kum tane, gor dina xam lu jar wax noppi. Ne leen juróom-ñett yi gor su ne da ko war a sàmmanteel bu bëggee nekk gor. Juróom-ñett yooyu nag bu ñu tegoon fii ab appareil ci tëli bi moom ne ku fi jaar te manqué benn dina sone, ci sone lay dëkk moom. Loolu moom wala boog dina bari lu muy sone, xanaa sama classe gi bañ faa jaar, waaye moom daal mi ngi noonu. Juróom-ñett yooyu kenn ku nekk ci ñun na ci xool boppam rek, bu wéetee mu xool fu mu ci ne, bu matee ma waxaat ko. Waaye juróom-ñett yi mooy sëñ bi daa wax ne juróom-ñett yi faaw gor sàmmonte ko bëgg a nekk gor. Gor du jàpp di bàyyi, gor du soppi ko, gor du weddi wor, gor du digelum narut, gor dina jëflante ku ko jikkoom soof, gor dina teral kum xamut, gor dina dimbale kum tane, gor dina xam lu jara wax noppi. Léegi nag nañ ci xool suñ bopp ñun ñëpp rek, ku am juróom-ñett yëpp mu sante ko Yàlla li sëñ bi waxoon, ku ci manqué benn nit mu def ko mu yitteem ngir juróom-ñett yooyu mat. Ndax sëriñ bi newoon na soxna sax, boo bëggee an boo dee ku ñuy tudd di ma tudd, di nga nekk jullit, di nga nekk gor. Daana leen wax it ne leen nañuy wattandiku di boole jëf ju baax ak jëf ju bon. Daana leen wax loolu ne leen na ngeen fexe ba wattandiku di boole di jaxase jëf ju baax ak jëf ju bon. Loolu bari na léegi fi ne bu julli jotee jumaa ji fees dell, waaye ñooñu nekk ci jumaa ji xaaj bépp ñooy demaat ci fi ñuy defee yi ñuy tere. Yenn nit ñi la. Sëñ bi daal na leen wax ne leen nañ wattandiku di jaxase jëf yu baax ak jëf yu baaxut. Ne leen bu ngeen gisee ma di leen tere jaxase jëf ju baax ak jëf ju baaxut di ko boole, li tax baaxut mooy ne leen tey ñi ngi fii ci Jolof, waaye li dalee fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum lu baax a ngi ne fi gàññ, waaye am ko te ticc kenn mënu ko am daanaka, te lu baax a ngi ne fi gàññ. Ne leen li ko waral mooy nit ñi dañuy boole jëf ju baax ak jëf ju baaxut. Ne leen su ma leen ko doon misaal mooy jëf ju baax ak jëf ju baaxut mooy nit ku dem defar ngunoom ba mu baax, kaaf bu baax, daaj ko ba mu baax, mu dem jël ay muusi siiru dugal leen ci biir kaaf gi tëj leen, dem góorgóorlu ba am ak ginaaram ne da koy yar, ñëw dugal ko ci biir muusi tëj ko fa dem, ne ndaxam moos saa bu ubbee kaaf ga ay siiru la fa xala fekk, waaye du fa fekk ginaar. Ne leen boole jëf ju baax ak jëf ju baaxul noonu la mel, jëf yu baaxul yi day lekk jëf yu baax yi, kon na ngeen ko wattandiku. Daana leen soññ ci ne leen fuñ jëm nañ fexe ba nekkal ko fa te di fa wane njàngaleem mi. Am na ñu mu waxoon ci mag ñi bis yewe leen ba ñuy dem mu woo leen ne leen baa du ngeen yàq, bokk leen ci ñuy yàq sama der. Ñu ne ko fasuñu ko yéene Mbàkke. Mu ne leen ndax xam ngeen sax lu yàq sama der? Ñu ne ko kuñ ci dimbali ñu jël. Mu ne leen yàq sama der mooy jóge fii fi man ba pare dem feneen ñu di la gis ci dara lu naqar Yàlla, te lépp lu neex Yàlla bu ñu la xoolee duñ la ca gis. Ne leen loolu mooy yàq sama der, na ngeen fexe ba bu leen bokk ci ñi dem di yàq sama der yéen. Loolu taalibe bu ne it war na ko sàmmonteel ba fépp fu mu nekk rek mu jàpp ne foofa mooy Tuubaa, fépp fu mu nekk it mu xam ne moo fa nekkal sëriñ bi, bu nekkee ku ko xam ak bu nekkatu ku ko xam. Ndax ñi ñu xamut ci ñun la ñuy xamee njàngaleem sëriñ bi. Gis ngeen sëñ Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu, seere su am su rafet soosu mu seere woon ci sëriñ bi, ci ay jikko la gis moo tax mu seere ko, wax ne moom jël na lim xam ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda, ne lim xam ci Cheikhul Khadim moom jëlale na ko, waaye su ko xamutoon sëñ Mbàkke Buso mi mu xam ak jikko yu rafet yi mu xam ci moom, xam ne ne ku mu topp rek kooku la muy woote dëgg la. Mooy kooku sëñ Mbàkke dafa yàqu derub sëñ bi, dafa nekkee noo xam ne ku ko gis naw sëñ bi, mu ne xam na sëñ bi bu baax, waaye su ko xamutoon sax sëñ Mbàkke mii mu gis te xam ko, xam na ne ku mu topp rek la ngay woote dëgg la. Loolu yi taalibe yépp dañoo war a fexe ba nekk foofu. Ci gàttal rek, kilifa diine war nay sàmmonte yii ma wax yépp, muy fexe ba saa bu waree wax ak taalibe yi mu wax ak ñoom tranché mu leer, amul làq-làqal, amul noppi. Sëñ Mbàkke Buso bi muy seeral sëriñ bi, bi mu koy xam ne dane wallaahi maa ahidnaahu, wallaahi maa ahidnaahu xattu yuqirru ala albaatili Aw yaskutu ala al manakiri laa xaaifan wala gaafilan. Ne maa ngi wàcc Yàlla ne ñun ñi àndoon ak moom démb ak bërki démb mësuñu ko gis boobu ba tey ji mu gis mukk ñu def naka sudul noonu mu di ci noppi. Nee na du ko def ngir ragal ki ko def, du ci noppi ngir ragal ki ko def, du ci noppi ngir xeeb lañ def. Lu nit def ci naka sudul noonu ci kanamam, loo ko jege-jege ak lu mu la fonk-fonk, ci saa si dalay daal di jubbanti. Lu ñu def ci kanamam ci naka sudul noonu, lu mu tuuti tuuti du ko xeeb, ci saa si day daal di wax niñ ci war a taxawee. Gis ngeen ñooñu Sëriñ Mat Lamin di nettali, soxna soosu ñëwoon ci kër sëriñ bi ci njaareem, nekk ci keesuk soxna yi di wax ak waa barzaq yi, nee na di jëw ba xaabaabal ci jëw bi. Nee na bi mu commencé jëw rek waa barsaq yi moom noppi nañ, ndax xam nañu sëñ bi bëgg ko te xam nañu sëñ baa ngi leen dégg. Nee na bi soxna bi gan gi ëppalee la sëñ bi jóg rek gëdd leen fi ñu nekkoon, ñu tëb ñoom ñëpp daw dem. Sëñ bi ne basan gi ñu toogoon nañ ko tàllak ko, xam ne basan gi ñu toogoon di jëw sax da koo lakkul. Ak léegi moom ni mu mel daa mel ne nit ñi dañoo juboo ci ne ëllëg moom suñu borom du àtte jëw moom. Loolu lay niru daal, loolu lay niru ndax waaw fépp la ñuy jëwee léegi. Waaw, diggante bi ñuy liqaam ak bi ñuy taxawal sax gaa ñi dañ fiy jëw léegi. Kenn xamul lu mu doon. Dama xamul ci li ñuy lekk la nekk xam, waaye jafe-jafe la, xam naa ne jafe-jafe la daal. Waaye yooyu yëpp daal war nañ cee bàyyi xel. Sëñ Mourtala mi ngi naan waxtu wi kon mën na ma tënk rek. Buñ doon tënk, waaw, sëñ Mourtala nee na waxtu wi mën naa daanaka kii na, nee na des na tuuti. Bu boobaa ñu buñ doon tëj rek mën nañoo tàmbalee tënk kon, ndax it xam naa sëñ laat maa ngi ko gis muy xool montre bi rek, xam naa waxtu bu sëbee mën nañoo, buñ doon soññ mën nañoo wax rek ci ne lii ñu wax lépp ak lu ñu waroon a wax te waxuñu ko, des na ci jàngate yu bari. Bi ci jiitu mooy ñu xam ne ay teggin gii ñu doon waxtaane lu ama am solo la ci dunduk doomu aadama bi. Am na solo ci ak dundam fii ci àdduna, am na solo ci ak dundam fële ci àllaaxira. Bu ñu demee ci Nahju Xadaayil Xaaj, Cheikh Xadim da ciy wax ne wa yujibul madxala dal jiraani kama yubaa'idu ani niiraani, ne ay teggin dana tax nit ki rafetoo ak ñim dëkkal, ñim nekkal ñépp, dana tax mu mane ak ñoom. Ne ay teggin nit dina tax ba bu ëllëgee nit ki sori sawara. Kon ay teggin am na njariñ ci àdduna, am na njariñ ci àllaaxira. Sëriñ bi it wax na ci Masaalikul Jinaan ne képp ku bëgg a dem ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, bu ngeen di wër nit ku amul xel, na ngeen jàpp kooku. Fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil. Képp ku ngeen gis mu bëgg a dem ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, bu ngeen di wër ku dof, na ngeen jàpp kooku. Feeñ na ci biir waxtaan wi it ne ay teggin lu am solo la ci biir yoon wi ñu nekk mu yoonu murit, ndax sëriñ bi da ko sos ci ñetti mbir. Da ko sos ci ñetti mbir, muy al ilmu naafi, muy xam-xam bu am njëriñ, al amalu saalix, muy jëf ju baax, al aadaabul mardiya, muy ay teggin yu ñu gërëm. Ñett yooyu, benn bi mooy ay teggin, kon muy ñetteel bi. Foofu rek feeñee na ci lool teggin solo si nga xam ne am na ko ci biir murit gi ñu nekk. Moo tax sëriñ bi am na fu mu bindoon bi mu nekkee ci géej gi, di fàttali mag ñi ba junj leen ñett yooyu, ne leen ñett yii daal muy xam li ngeen war a xam ci seen diine, fexe ba njaboot gi xam ko ak di ko jëfe, boole ci ay teggin. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne mooy yiñ leen di nawee yéen. Li feeg mi ngi ci yéen, nit ñi di gis ci yéen lu ñu leen di ñee. Waaye saa bu ngeen ko bàyyee nag, yem ak ñépp. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha yunfa ankumul wadab. Na ngeen sax ci ñett yi, feeg yéen a ngi ciy sax, nit ñi di am di gis ci yéen lu ñu leen di ñee. Waaye saa bu ngeen ko bàyyee nag, yem ak ñépp. Xam ngeen yarub murit lu tasaaroo la léegi sax, mujj na di jeexital ci biir sénégalais yi, ba ci ni ñuy solo, ni ñuy waxe. Du ñu wax jëkkër, boroom kër la ñuy wax wala ab sëriñ. Du ñu wax jabar, soxna la ñuy wax. Du ñu wax doom, tut tànk la ñuy wax. Du ñu wax sax ay laxasaay la ñuy wax. Du ñu wax ay yére ak yooyu. Bari na waxinu murit yi ku la fel sax bala nga koo bala ngaa Boo felee nii sax balaa ngaa jéggalu mën la jéggal ma. Yooyu ci yaru murit la bokk boo xam ne dañ loolu ay acquis la, maanaam dañ ko war a téye, waruñu bàyyi mu rëcc ñu, ndax yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne ci li ñuy xàmme la bokk, ci suñu identité la bokk. Muy yaru murit bi nga xam ne léegi sax tàmbali naa tasaaroo ci biir Sénégalais yépp. Waaye feeñee na ci biir waxtaan wi it ne teggin yi ñuy wax, sëriñ bi daan na ci woote, waaye moom moo ci jiitu woon. Sëriñ bi xam ngeen fonk na ko ba am na téere bu mu bind tuddee ko Nahju Xadaayil Xaaj, muy téere boo xam ne ci ay teggin dong la jëm, di téere boo xam ne moom ñépp ko war a jàng, ku ne war naa fexe ba ak njabootam jàng ko, ak ci anam gu ñu ko mën a jàng. Jàng it du téye téere bi di wax rek, waaye donte dañ leen koy wax ci olof baa ci tukkuloor baa ci séeréer baa làkk bu mën a doon, ñu fexe bañ xam rek li ci ne, ndax sëñ bi li mu bëgg rek moo ñu jëfee ko, du ñu di ko taree yooyu. Téere la boo xam ne sëñ bi njaboot gi, ñenn ci njaboot gi ñoo ko sàkkoon ci moom mu bind ko. Xam nga wax na ko ci njëlbeen gi: haza wa inni al-yawma zu ijaba ba'da al-muridina zawil ijaba istalabu nazman xawa ta'adduba liyata'addabu wa zaaka wajaba. Ne tey kat maa ngi bind téere bi di ci wuyu ñenn ci njaboot gi, fere yi ñoo sàkku ci man ne naa leen bindal téere xam-xam boo xam day jëm ci ay teggin. Te nag sàkku nañ lu mat a sàkku, ndax teggin wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi, mooy li nga xam ne mooy lu gën ci lu nit mën a damoo ci kaw suuf, lu nit mën a jaay moroomam, ay teggin mooy la ca gën. Téere boobu bi ko sëñ bi bind, bayit wi mu ci njëkk a tàmbulee rek, bu ci yemoon mënoon naa bind bayit wi ne subhaana rabbika rabbil izzati mu jeex, danañ ci jàng ay teggin. Bayit wi sëñ bi njëkk wax mooy xaala ibnu cheikhihi allazi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu. Ne ki bind lii mooy doomi sëriñam bi nga xam ne bi mu xoolee boppam ba mu daj, gisu ci dara lu jar sant lu dut tudd gi mu tudd Muhammad. Gis ngeen xam-xam bu rëy bi mu am bañ di ko bindloo ay téere, mbooloo mi ko topp, loolu lépp doole yi rek lépp gisu ko. Nee na bi mu xoolee boppam lenn la ci gis loo xam ne gis na ne lii moom rëy na te fees na bëtam, mooy tudd gi mu tudd Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Kon loolu it war nañ ko jàngate bu baax ci ne teggin yooyu ñu doon sàkku ci sëriñ bi dañ ko gis ci moom, moo tax ñu doon ko sàkku ci moom. Te xam ngeen sëriñ bi dafa fonkoon ay teggin ba dara àgg sax ci di ko ñaan suñu borom, wa hab lana al aadaaba wal mazaya wa kuffana al afaati war razaya, ci masa ca matlabu shifaay, na nga ñu defal ay teggin, defal ñu ay may, te musal ñu ci lépp loo xam ne rek naka su dul noonu la rek ci biir ak biti. Moo tax sëñ bi daa junj ne moom li ñuy jariñoo ci moom, li ñuy jariñoo ci moom mooy ab yar. Daan na junj ne li ñuy jariñoo ci moom mooy ab yar. Waxoon na mag ñi ne leen kër gi yar bi ku ko fi jëlee bawu fi dara, ku ko fi bàyyi jëlewu fi dara. Ne leen kër gi yar bi ku ko fi jëlee bawu fi dara, ku ko fi ba jëlewu fi dara. Mooy li ñuy jariñoo ci moom mooy ay jikko ak yar ak teggin ak njullite. Moo tax sëñ Mbàkke Buso bokk ci kenn ci ñi nga xam ne sëriñ bi da leen yar. Bi muy tagg sëñ bi, tagg na ko ci anam googu, wax ne kat sëñ bi moo ñu yar, moo ñu jubbanti, moo ñu jubal, moo defar suñ biir ak suñ biti, moo defar suñ biir bañ bokk ci jullit ñi dëgg ñi suñ borom bëggoon, waaye moo defar suñ biti it ba nga xam ne ku ñu gis naw ñu. Huwa al gawsu wal migyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Defar na suñ biir bañ nekk ay dëgg-dëgg jullit bokk ci nit yàlla yi, defar na suñ biti it ba ku ñu gis naw ñu. Murid yi ku leen gis naw leen, murid dëgg ku ko gis naw ko. Loolu nag mbir la moo xam ne dañ ko war a jëmbat ci biir njaboot gi, waruñoo bàyyi mu naax saay. Fi mu ne jamono naqari na, li ñuy woowee choc des civilisations, internet bi am na, mondialisation, daanaka nit ki tëju mënatut a ne. Maanaam fi mu ne kenn mënut a tëju rek ne damay tëj sama njaboot. Boo ko tëjee li nga doon daw jàpp ne tëjuwaale nga ko ci sa biir, ndax internet beeg yooyu. Waaye dañuy fexe ba niñ koy lijjantee mooy dañuy fexe ba yee leen ñu xam ne yooyu yëpp ay xéewal yu fi suñu borom indi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Xéewal yi leen seen borom defalit, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen doon wàññi li leen seen borom defal ci xéewal, du ngeen àggal. Ñu xam ne internet yeeg yooyu yëpp ay xéewal yu ñu suñu borom xéewale, waaye nag dañoo war a yee njaboot gi ba ñu xam ñoom nuñ koy jëflanteel. Ndax sëñ bi waxoon na ko taalibe ne leen bu jamono soppi ko ci lu naqariwul yàlla, da ngeen di soppi ko ànd ak moom, ndax su ngeen ko defut day jaar seen kaw jàll. Internet bi kenn mënut a wax ne bu ci njaboot gi dugg, waaye dañuy fexe ba yee leen nag ba seenu murit dara loo xam ne lu koy ñagasal la du leen dale ci internet bi. Bu ñu duggee ñu xam ne internet mën naa doon lu am njëriñ, ni'ma, Mën naa nekk xéewal ci nit ki, ndax dinañ ci jokk mbokk, dinañ ci joti xibaar, dinañ ci sàkku xam-xam, dinañ ci jànge, dinañ ci liggéeye. Waaye nag mën naa paaka ñaari boor la, dana yàqub der, dana yàqub diggante, dana yàq temps, dana def naka sudul noonu. Maanaam mën naa mujj nekk majaalisu saqaawa gi ñu sëñ bi doon teree ca matlabul ca tazawuru sixaar. Bu ñu wattandikuwut, internet mën naa mujj nekk loolu ci nit ki. Kon loolu it waajur yi war nañoo jiima yee njaboot gi, xam ne jamono ji ñu ne internet bi lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa dugg ci suñ dund gi fi mu ne, kenn mënatu koo bàyyi ginnaaw. Te àdduna moom nii Sëriñ Saalix radiyallahu anhu waxoon la mel, daf ne woon àdduna dafa mel ne ab tëli, tëli buy dem nii, ne nit ki fi mu ko jëlee ni tëli bi mel rek ci lay mën a dawee. Bu dee fi nga ko jëlee ay paxa fa ne, noonu nga fay mën a jaar. Bu dee tëli bu tàlli nga fa fekkee, ci tëli bu tàlli ngay daw. Ñun nag jamono jii ñu dajal, jamono jii la, jamono internet la, jamono jaxasoog ñëpp la. Nit nag bu dee mënta jaxasoog ñeneen, dañuy fexe bam xam boppam, ngir fu mu jaxasoog keneen nit moom démbam ak li nga xam ne moom lañ ko nawee, moom lañ ko xamee, mu mën koo sàmm ba du ci jóg mukk. Loolu sëriñ bi daana ko digle ci ñu fexe ba fu ñuy dem rek ñu nekkal ko fa, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq ab daram. Feeñee na ci biir wax ji ne ndénkaan yii sëriñ bi dénkaane, njàngale mi mu jàngale, mbir mu universel la. Maanaam mbir mu universel la mooy jamono yépp mën nañ koo jariñoo, barab yépp mën nañ ko faa jariñoo. Ndax yii ñu fi wax yépp, sëñ baa ngi ko wax diggante Mbàkke Kajoor ak Njaareem, diggante boobu la ko wax. Daanaka jàppal ne ci 40 at, gën gaa bari 40 at ak nangam, muy li fekk Sëñ Mor Anta Sali ci la ko wax, 40 at ak nangam jàpp 50. Waaye loolu lépp teewut ba jamono jii ñuy ne mi ngi valable, te buñ ko waxee day mel ne tey jii moo taxoon sëñ bi di ko wax. Sëñ bi mi ngi ko waxoon ci diggante barab yooyu, te ba fi mu ne nii buñ ko yóbboon bitim réew, muy France, muy Amérique, ñu mu doon, bu ñu leen ko waxee, bu ñu ko jëfee mu jariñ leen. Loolu it des na ci déggee ne kon njàngaleem sëriñ bi war nañoo fexe ba tasaare ko ba ñëpp jot ci, ndax lu lislaamel, lu Yàlla loo xam ne warta doon rek lu ñuy tëjoo ci suñu biir, waaye dañ ko war a tasaare ba ñëpp jot ci. Murit gi nag dañ ko xaw a wolofal ñun ba mu ëpp, dañ ko wolofal ba fi mu ne nekk murit te nekk wolof sax yombut. Loolu nag jafe-jafe la, jafe-jafe la ci tax murit gi tasaare ko xaw a jafe tuuti. Xëy na loolu beneen tomb la. Waaye nag njàngaleem sëriñ bi bu doonee lu mën a tasaaroo ngir àdduna séppit, sëñ bi waxoon na ko bu njëkk, ndax waxoon na ne moom mbindam mépp mi ngi koy jëlee ci lawxul mahfuz: kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabilun yaqilu. Ne sama mbind maa ngi koy jëlee ci lawxul mahfuz, te loolu nag ku am xel du ci am lu muy sikk sàkk ci li ma wax. Kon waxtu wi yaakaar naa ne mi ngi jege. Bi ma bëggee tënk sax yàgg na, waaye dañ maa waxoon naa dem ba ci kanam tuuti rek. Kon daal li ñuy tënkee rek mooy di wax ne tomb bu am solo lañ doon waxtaanee, boo xam ne ni ma ko junjee woon ci njëlbeen gi, mëne su ko waxtaanee ci benn jotaay, mëne su ko waxtaanee ci ñaari jotaay, mëne su ko waxtaanee sax ci weeru lëm, ndax sëriñ bi ci ak dund la ko def ci ay at yu bari, ci at yu barkeel sax nag ci la ko def. Kon loolu buñ koy waxtaanee ay junj rek lay mën a doon. Maa ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma, di ko tàmbale ci suñu kilifa Sëriñ Afia mi ko jiite, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci barab bi ak waxtaan yi nga xam ne woo nañ ñu ci, te lépp rek ngir bëgg ñoo dimbale, waaye du dara ji ñu am ngir wax wala dara, waaye xëy na bëggoon ñoo dimbale ak bëgg ñoo soññ rek. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di ci am mbégte, di jégalu bu baax a baax it, ndax xëy na waxtaan wi waroon naa gën a leer, waroon naa gën a yaatu ci nii. Waaye bu fekkee da nga yaroo ci ay buso buso, bu jeexeetale ci yow koor gi bu agsee fii, faaw booy waxit nii rek lay mën a mel. Te man ay buso buso laa dëkkal, samay nijaay yoo xam ne xam naa ne loolu jeexital na ci man. Waaye daal ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suñu borom mi ñu baaxee ba ñu mën a bokk ci waa kër sëriñ bi, muy tawfeex ju ñu tawfeexale joo xam ne du fàggu teef, du liggéeyam nday, du dara, waaye tawfeex gu ñu suñu borom baaxee la rek, ndax sëriñ bi ne woon na ñu mu àndal ñëpp moom moo leen tànnal boppam. Kon loolu sens rek la ci nit di mën a duggee, koo xam ne ku ànd ak moom texe àdduna ak alaaxira, loolu lu la ca boole sens dong lay mën a doon, waaye du lu ñu fàgg, du lu ñu lay fàggalu dara. Maa ngi tuubalal Yàlla, di jéggalu sëriñ bi, ndax fi ñu nekk jege na barab bi lool, waroon nañ fee nekkee leneen lu dul di yëkkati ay kàddu, di jéggalu mbooloo mépp. Gis naa fi samay sëriñ daara, gis naa fi samay magi daara, gis naa fi samay wëllëre yu bare bari yoo xam ne ñoom ñëpp bu ñu fi teewee rek man awma fi kàddu, waaye xam naa rek noonu la ko gaañi bëggee woon moo tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Mamor ci waxtaan wu am solo wi.
Waxtaan wi jotale na lool, macha Allah. Liñ ci doon séentu yëpp it kawe na suñ jort lool, tey jotale na. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaan Yàlla, di la ñaanal Yàlla mu gën laa dëgëral bu baax a baax a baax. Day mel ne lim tënk rek ci jeexal bi mooy li nga xam ne moom lañ mën a jàngate ci waxtaan wi, mooy ne sëriñ bi daal ku yittewoo ay teggin la. Sëriñ Tuubaa ku yittewoo ay teggin la, yittewoo na ko, feeñ na ci am mbindam, feeñ na ci ay waxinam, feeñ na ci ab yarinam. Yaakaar naa bi mu tàmbalee waxtaan bi ba léegi tudd na ci ay téere yu wuute yoo xam ne da ci leeral bu baax a baax a baax sëriñ bi ni mu ciy jàngalee ay teggin ci ay xaaj yu wuute wuute wuute. Tàmbalee ko ci wàccuwaayu teggin ni mu amee solo ci yoonu murit ak ci sëriñ bi, ñëw ci ay teggin ci boppam ci diggante nit ki ak moroomu nitam, nga xam ne indi na ci ay yu wuute wuute yoo xam ne yii ay ndénkaane la yoo xam ne sëriñ bi da koy jëmale ci kenn. Ca kenn kooku mu ko jëmale it du tee day dox ba ci jamono ku ci bëgg a jariñu mën cee jariñu. Amaati teggin yoo xam ne nii dafa jëm ci diggante mbooloo ak mbooloo, masalan yoo xam ne day jóge ci mbooloo mi nga xam ne ñooy dund ci dëkk bi wala ci réew mi wala ci kër gi ak seen ñeneen ñi ñu ko seqal. Ay wuute yoo xam ne daal teggin yu wuute yoo xam ne ci ay téere yu wuute yoo xam ne ak ci ay ndénkaane yu wuute yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko fi. Waaye bi ci gën a amati solo mooy jataay yooyu nga xam ne sëriñ bi daana ko amal, mooy jataay yoo xam ne da ci doon jàngale loo xam ne lu tënku lay doon te wuute lool, loo xam ne mënees na ci saraalu yaatoo yaatu. Jataay yooyu it gis nañ ne ràññeeku woon na ca lool lu mu daa jàngale ay teggin. Jàngale teggin sax àggoon na ci sax léeg-léeg nit ki bu defee loo xam ne wala mu wax waxin woo xam ne du noonu, sëriñ bi da koy daal di jubbanti fa saasa. Loolu bokk na ci, feeñ na ci biir waxtaan wi. Waaye it boo xoolee lam ubbee waxtaan wi dëgg dëgg dëgg, day mel ne loola rek la doon saraawaat, muy sëriñ bi dafa mel ne dafa fondement yoon wi ci xam-xam buy jariñ ak jëf ju baax juy jariñ, waaye it ay teggin yu baax. Day mel ne loolu ubbee woon. Kon dañuy gis ne teggin dafa mel ne ponk la bu am solo ci yoon wi. Loolu sax moo tax ba mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, jeexiti yittewoo sëriñ bi ci ay teggin dafa feeñaat ci ñoom bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba mu feeñee ci ku baax ki Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu, dafa feeñaat bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, ci njabootam, ci ñim doon yar, ci taalibe yi, yëmut sax ci góor ñi rek waaye ci soxna yi sax. Teggin yooyu nag moo tasaaroo tey jii ba nga xam ne ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom yoon wi, bis bu set wala waxtu wu ne ñi ngi dégg ñu naan murid yi dañoo yaru, murid yi dañoo ami teggin. Loolu lépp boo dee xool fa muy delluwaat rek mooy ci yittewoo gu ko sëriñ bi yittewoo woon ci njàngale mi ak ci liggéey bu mu ci def boo xam ne nii yëmut ci yittewoo rek, maanaam mel ko melokaan woo ba noppi di ko jàngalewaat. Loolu moo waral wax yooyu ñu wax. Waaye nag loolu bu mu tax ñu jàpp ne rek noonu la demee, noonu la demee. Kenn ku nekk ci waxtaan wi yaakaar naa am na solo, am solo goo xam ne ku toog rek da nga gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax ci waxtaan wi. Ci ndénkaane yi da nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax. Day mel ne daal sëriñ bi yow la doon waxal. Léeg-léeg mu wax loo xam ne da nga ciy gis sa bopp bu baax a baax a baax, moo xam ñaari way dencante la, moo xam ñaar ñu ànd la, moo xam ku jiite ak kam jiite la, moo xam ab taalibe la ak sëñ ba, ila axir yi. Yooyu yëpp mu doon wax, ku ko diglu rek da nga ci gis sa bopp. Loolu day wane rek am solo waxtaan wi. Ci boo déggee waxtaan wi da nga xam ne gëstu na ci, sonn na ci bu baax a baax a baax, ndax ci ay téere yu tasaaro yu baree bari la dajale indi ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu daayirat Muxaddamatul Xidma, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Ñuy fàttali ne jataay suba bi insha Allahu taala al masarihul islamiya wa turuqu tamwiliha, maanaam naali lislaam yi ak yoon wi nga xam ne moom lañ koy sottale, moom lañ koy amale. Kii amee waxtaan woowu insha Allahu taala Serigne Sam Bousso Abdourahmane la, ëllëg ci waxtu wi. Ñi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp yépp ci site internet yi, rawatina site internet bi nga xam ne télé bi nga xam ne mi ngi bàyyikoo fii ci jumaa ji, GMT TV, di bàyyikoo fii ci jumaa ji ca daaira Muxaddamatul Xidma di ko saytu. Kon ñu ngi sant mbokk yépp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.